Leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Ci bal indil ma problème, dama lekk politique ma, damay laaj rek. Ku nekk ak à sa manière na ngay soutenir nit. Man daal politique ma en tout cas, mais en tout cas daal Sonko je l'aime. Lan la lu xew noonu? Lan moo xew ci tubaarikàlla ci pro? Tous les mois je paye 250 000. Chéri, demal nga wuti benn néeg, jël 250 000 yooyu, dem ba côté Tivaouane Peulh, Bambilor, jënd fa sa benn terrain. Yàq baaxul. Man de duma fay ci location 300 000 wala 250 000, Yàlla tere. Jara na ma dem dormir au salon, dajale ko ba mat leen ma jënd ko. Man dafa am yoo xam ne dama koy iñaanee fay, Yàlla tere ci àdduna. Waaw. Dama doon laaj rek. Kon nii la demee, j'ai compris. Ok, je vais le régler à ma manière. Et pour moi de tourner na page, j'ai compris. Je vais faire à ma manière, c'est tout. Bien dormir, oui, j'ai bien dormir, chérie. Tu es intelligent, machallah. Waa doy na nag. Ye pap ki yow dama lay bloqué de, dama doon laaj kese. Ah, ma doon laaj. Jeex na. Léegi lan la? Tëj naa débat boobu. Vraiment. Kin yee Numbe Touré waa Wemding, ay waay Wemding dëkk nga fu weet. Wemding ma ne ko ci dëkk nga dëkk bu weet. Numbe Touré, Wemding de la Wemding dëkk bu weet, dëkk bu triste. Europe sax lu waaye dafa cher, dëgg la de, lu waaye dafa cher, mais da ngay fexe noo ci génnee rek. Kenn mënta dëkk tubaarikàlla di fay location, du noonu. Wut rek sa liggéey bu baax. Fii moom crédit fi nekk, fii kenn jëndu fi kër kaas. Waaw, man sax damaa war a dugg ci crédit bi tollu nii. Stuttgart laa dëkk. Fa nga dëkk Adja Seck, Baden-Württemberg nga dëkk. Waaw, Baden-Württemberg nga dëkk. Maa ngi lay nuyu, di nuyu waa Stuttgart yëpp, leen toccami ko. Waaye dafa am loo xamante ne le 21 ah dina mel ni njarndeem. Aliou Diagne, non vraiment nañ ko wax chapeau, félicitation. Aliou Diagne mooy jëkkëru Jaara Thiès, peintre bi. Aliou Diagne dafa def lu garaaw, dafa dem ba côté Kédougou, neen foofu dégg naa dafa am ay xeet, dafa am xeet yoo xam ne bariwuñu Sénégal. Xeet yooyu presque 50 000 lañu doon wala 100 000. Ay xeet lañ, xeet yoo xam ne Kédougou ci biir lañu nekk, mais dañoo nekk, dañoo jóge côté Guinée, jóge côté mélangé wu, mais ay xeet yoo xam ne lañ, bariwuñu, 50 000 la. Aliou Diagne foofu la dem nekk ak ñoom, fréquenté ñoom, jël ci ñoom, dessiné ci ñoom ay tableau, plus de 2 ans projet bi ak ñoom. Léegi nag ba gannaaw basari am na waa bariwuñu de, te dégg naa xeet boobu Sénégal ñi leen xam bariwul. Ah, nee nañ Kédougou lañ ne ci montagne yi ci kaw. Ay xeet yoo xam ne la bariwuñu, seen làkk daal la ñu yor. Ba basara yi la, gannaaw ay basara lañ. Te nee nañ te ba pare xeet boobu dañuy waaj a quitté.
Waa ñii Mali lañ jógee, ñu Tamba, foofu daal la Alioune Diagne dem. Fa la dem nekk ak ñoom, daa di fay def ay tableau ci ñoom. Tubaarikàlla, macha Allah, nañ ko ñaanal bu baax parce que li muy def nii international la. Léegi nag tableau yooyu la jël yóbbu ko Paris. Léegi macha Allah day def kii boo xam ne ay ministre français dañuy ñëw, TV5 du monde dañuy ñëw, ñëpp da leen koy présenté. Maanaam li mu liggéey moom lay présenté tubaab yi. Am na ñu jógee Angleterre, am ñu jógee yëpp. Le 21 lay ubbi. Léegi nag après, à partir le 22, le 23 gannaaw day def, mu ngi noonu, day def expo. Expo bi le 21 la koy def. Ay ambassade dinañ fa ñëw, presse français bi dinañ fa ñëw, ñëpp dinañ fa ñëw pour mu expliquer leen maanaam tableau mi. Yéen tamit expo yi mën ngeen faa dem, bu ngeen xamee adresse bi ngeen dem mu kii, ngeen xool tableau yi, mu expliquer leen. Le 21 daal la affaire bi di ubbi. Après dina jàkkaarloog journaliste français yi, ay RFI, TV5 du monde tam dafay dem le 22. Te nag sénégalais la, doomu Sénégal la. Vraiment war ngeen a dem ngeen soutenir ko, wax dëgg Yàlla, parce que lii mu def nekkul liggéey bu ndaw, liggéey bu mag la def. Waaw, ba tubaab yi reconnaître ko, nit ñi dañuy jóge Angleterre, ay tubaab, ay kilifa dañuy jóge ci dëkk yu nekk pour rek mën a ñëw visiter tableau yi. Même après bu demee mën ngeen a continuer ngeen di dem ngeen visiter, dina am ay, mais moom du fa nekk, ay tubaab ñoo fay nekk pour expliquer leen tableau mi. Kon nee leen ko bravo, wax leen ko félicitation. Xam ne Sénégal dafa bëri ay ndaanaan. Vraiment xam naa di ngeen gis vidéo yi ci xeet boobu daal la dem def plus de 2 ans mu ngi ci projet bi. Tambacounda ci kaw ci montagne bi ak ethnie yooyu dañoo nekk ay ethnie yu rare Sénégal, bariwuñu nag parce que dañoo nekk ethnie bu commencé quitter, te Sénégalais yu bari xamuñu genre ethnie yooyu. Dégg naa diggante Mali lañ jógee, Tambacounda, Guinée mélangé, ñu ngi leen di tuddee xawma nuñ tudd ba Basari, mu ngi noonu, les Basari gannaaw les Basari. Foofu daal la dem, fa la inspiré woo, fa la defaree ay tableau, ñoo ko inspiré, nekk ak ñoom, dund ak ñoom, vivre ak ñoom, daal di def ci ñoom ay tableau. Kon xam nga loolu tubaarikàlla culture gënu koo riche. Waaw, man nag dinaa dem le 22 ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam pour expo bi, mais kii bi tee bi le 21 la. Le 21 la ministre français yi di ñëw, ambassadeur yeeg expo bi ci lay ubbi affaire yi. Maa ngi lay nuyu Basel, sama waa ji, nuyu naa la. Bédik mu ngi noonu, les Bédik ñoom la, les Bédik la, kii dugg lañ nekk ci montagne yi. Adresse bi dinaa leen, mu ngi noonu, adresse baa ngi noonu ci sëy na bu moo xarañ dugal na ko de 28 yi, mu ngi noonu. Waaw, yéen ñi nga xamante ne mën ngeen a dem ngeen dooleel ko parce que ay nit ñu weex ñoom ñoo fa ñëw pour reconnaître liggéeyam, xam liggéeyam ba di ko sargal. Kon nag yéen ñi nga xam ne ay sénégalais ngeen, bu Wally Seck tëggee da ngeen di dem, bu Youssou Ndour tëggee da ngeen di dem, te lii tam macha Allah nekkul lu ndaw. Ba pare day def ci tuuru télé yi, RFI day def, RFI day def, TV5 du monde day def, France 24, te doomu Sénégal la. Yi tam da ngeen ko war a fësal. Mu ngi noonu, les Bédik vivaient au des Bassari en bas de Kédougou, gannaaw mu ngi foofu. Ñii daal ca montagne la ñuy vivre, Kédougou ca kaw montagne. Man sax xaw ma woon ne genre ethnie yooyu am na Sénégal, te man tam bëri naa ci ay moroom parce que man c'est la première fois ma découvrir ne am na ay ethnie yoo xam ne kii yu ndaw lañ te ñu ngi vivre foofu, te pourtant ay sénégalais lañ, mais bariwuñu, te sénégalais yu bari xamuñu leen. Mu ngi nekk les Bédik et les Bassari, xaw ma genre truc yooyu. Xam nga yooyu noonu dafa am importance. Ñuy dem tey ba tubaab bi di découvrir loo xam ne ñun ñi nekk sénégalais sax, ñun juddoo nañ ci réew mi, yaroo fi, màggee fi, te ñun xamuñu ko. Sont en minorité, dëgg la, dégg naa bariwuñu, dégg naa ay 50 000 kii lañ, te nee nañ dafa nekk xeet boo xam ne ñu ngi commencé di quitter daal, ñu ngi commencé di raar, di quitter, bareetuñu noonu. Waaw, kon moom nag da cee profito def ci ñoom tableau pour ëllëg xeet boobu buñ fi nekkatul. Incha Allah. Oui, c'est trop important vraiment. Ils sont en voie de disparu gannaaw, dégg nga, mu ngi noonu, dañoo nekk ci yoonu commencé disparition, dañoo commencé disparaître tuuti tuuti.
Waa moom tam nag Alioune Diagne mu créé, xam ne xeet bi ñu ngi commencé di disparaître, mu inspiré wu ci, dem vivre ak ñoom, nekk ak ñoom, créé fa ay tableau, daa di ci seen biir histoire, mu daal di ci dessiner, créé ci ay tableau. Plus de 2 ans mu ngi doon def kii bi. Léegi nag affaire bi pare na, léegi expo bi Paris la. Léegi tubaab bi dañuy jóge fu ne, Angleterre, Suède, Londres, fu nekk, Paris. Le 21 le kii bi tee bi ci lay ubbi expo bi. Le 21 ci la ministre yi di ñëw, ay ministre français, ah, ay français, ay kii presse français bi tam ñuy ñëw, influenceuse français yi nga xam ne ci art bi la ñu nekk, ñoom tam dañuy ñëw teewe ko. Nekkul, c'est pas des mbrakata, ça c'est de high high level. Ay TV5, ay RFI, ay France 24, maanaam presse français bi, ñoom ñoo fay ñëw ak ministre, ay député, ay nit ñu weex taal ñuy ñëw xool Alioune Diagne expo bi. Day dajji tableau yi, joxe explication yi le 21 mai. Waaw, yéen ñi nga xam ne bëgg ngeen koo dem soutenir, xaw ma nag ndax par carte la wala invitation, mën ngeen a dem ci expo bi. Même après bu loolu jeexee mën ngeen fa dem, am na yeneen tubaab yoo xam ne dinañ fa nekk, dinañ leen expliquer. Le 22 bi tamit mu nga fa, le 23 tam Alioune Diagne mu ngi Paris ba tey. Bu ngeen fa demee di ngeen ko fekk, ngeen def ak moom ay photo, ñu expliquer leen tableau yi ci seen culture, ngeen comprendre. Du noonu xuuge xuugee mbokkam. Vernissage gannaaw loolu laa bëgg a wax ci Henriette, sama intellectuel au niveau bi. Vernissage bi moo nekk le 21. Henriette, Henriette a ngi noonu. Henriette, vernissage bi moo nekk le 21 mai, ci lay def vernissage bi, ci la ponkal yi di ñëw. Yaa ngi dégg? Xam nga ne le 21 bu ma liggéey woon fa la may fekk ambassade yeeg yooyu noonu, ma def robe buy bale mbedd mi nii rek, tubaarikàlla def. Waaye le 22 laay mën a ñëw parce que le 21 damay liggéey, du ma fekk vernissage bi. Waaye nag dinaa ñëw ci tubaarikàlla visite bi, expo. Robe cekkure. Il faut avoir une invitation. Dëgg la de, billaahi Henriette. Waaye Henriette de fi mu toll nii, Henriette mi nekkul ku ndaw de. Henriette dañ koo affecté ci yeneen dëkk yi. Henriette sama intellectuel au niveau bi, kii high level la, kii sama caviar la. Henriette xam naa ko bu baax a baax a baax, waaw. Vernissage bi moom moo nekk le 21 mai. Waaw, moom moo ma tax nag déplacé wu, dama di dem ba Paris pour soutenir ko. May naa style parce que nag sama frère la, nit koo xam ne nit ku baax la, bi ñu xamante yàgg na, mu nekk sama frère, nekk nit ku modeste. Yee ki nga ngi noonu, incha Allah ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, sama yoonu Paris bi lii la, moom moo ko waral. King Seck, namm naa la, sama waa ji borom Belgique mu ngi noonu. Parce que xam nga lu tax artiste peintre yi il faut ñu leen di soutenir, parce que ñoom it ay artistes lañ, mais sénégalais artiste waykat rek lay soutenir. Mais dañoo am ay international ñoo xam ne dañoo xarañ, ñoo xam ne tubaab bi dañ leen a xam, respecté leen, ñoo xam ne dañuy def lu am solo, ñoo xam ne dañoo maanaam culture Sénégal yóbbu nañ ko fu ne. Imagineel kii tey dem ba Kédougou ci kaw montagne yi, créé fa, indi fa loo xam ne ethnie boo xam ne man mi nekk Sénégal sax man xaw ma leen woon, mu jël loolu découvrir loo ko tubaab yi. Lii moo tax tubaab yi ñun ñoom ñoo ñu gën a xam sax ñun Sénégal. Des fois da ngay gis tubaab boo xam ne danaan la Ñooro, naan la Siin Saalum, di la wax loo xam ne yow ci Sénégal, yow mi nekk Sénégal, yow mosoo faa teg sa tànk. Man toog naa tubaab mu may wax dëkk yoo xam ne di ma wax yoo xam ne ci Sénégal man xaw ma fa, man comprendre ma sax lim may wax. Dëgg la, billaahi. Chaque jour tubaab di la wax ruq yoo xam ne Sénégal yow doo ko xam. Kon nag lii suñu ndam la, ndamu Sénégal la, ndamu ñëpp la. Alioune Diagne Séri Diarra Thiès, loolu laa leen doon bëgg a expliquer pour ngeen comprendre ko. Dinaa dugal adresse bi, dinaa dugal yépp pour bu ngeen mënee ñëw ngeen soutenir ko, parce que ay nit ñu weex a fay nekk. Bu fa gisee tam ay sœuru sénégalais ak ay frères Sénégal tamit.
Du noonu, dina ko neex, dina gën a fier ci lu mu doon. Damaa xam ne des fois nañuy wax ci yii daal. Waa xam nga tam nekk fii di wax ci yu ñàkk fayda yi tout le temps, mu ngi noonu. Waaw, waaye tamit bu leen fàtte ne ajaratu Maam Njaay Savon prigam yi wàcc na de. Yaaya Savon prigam yi wàcc na. 30 000 nga dëppoo, 20 000 nga dëppoo, 40 000 nga dëppoo. Xam nga ne yooyu frisé yu get ba pare. Kaay ma wax la, gis nga Maam Njaay frisé yi muy jaay qualité la de, greffage am qualité la, du njàmpe, du yàqu. Kon yow mi nga xam ne amoo ay moyens di jënd ay cheveux 20, 100 000, 200 000 te jamono neexul, demal à partir de 10 000. Yaaya daal nee naa dafay nekk pour waa famille Doucouré. 200 nga sol daal, 5000 nga gàddu saak. Parce que Seydina Muhammad, ajaratu Yaaya Savon wii rek ngay dégg, parce que yow da nga comprendre famille yi, da nga comprendre néew gi doole gi, da nga comprendre famille Doucouré, da nga comprendre ndeysaan ñi nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw. Waaw, wax dëgg Yàlla ak yonent bi, sa boutique bee ku fa dugg di nga jëndal sa doom, yow di nga jënd, di nga solu te di ba pare réew mee metti te qualité lay jaay. Xam nga tey cheveux, nit ñaa ngi jaay ay cheveux 200 000, 100 000, nga dugg mu jaay la cheveux 40 000 nga dëppoo. Kon nag ajaratu Yaaya ndimbal njaboot la. Ma di leen wax rek ne leen yéexati ñàkk. Foire baa ngay tàmbali boobu ba tey, 1000 francs nga gàddul sa doom daal, 2000 nga gàddul sa doom saak, yow 30 000 nga dëppoo, 10 000 nga dëppoo cheveux, jënd sa dàll, jënd sa saak, jëndaale sa saabu, jënd sa diw. Kon tubaarikàlla, Yaaya Savon, waaw, sama waa ji lan la leen deseel? Moom dafa teel a comprendre ne réew mi amul xaalis, teel a comprendre ne kër yi tubaarikàlla papa yi sonn nañ, mu comprendre xam ne boroom kër yi dañuy jënd xar. Yaaya teel a comprendre xam ne boroom kër yi li leen war dafa bari, mu comprendre leen, wàññi leen lépp. Imagine 1000 francs nga am saak daal, 3000 nga am saak, 2000 nga am kii, nga am greffage. Du noonu. Kon nag tubaarikàlla, nee naa leen xaalis amul te réew mi fii la toll, nit ñi dañoo banque. Boo yoree sa njaay, defal prix bu abordable, mu gaaw génn ci sa loxo, nga wuti leneen. Yonent bi sax tegul woon bénéfice bu bari. Waaw, fii ku fi teg njaay mu seeri, nit ñi yoruñu luñ ko jëndee. Bazarde jaay am sa tuuti bénéfice, mu jeex, nga dem nga jënd leneen. Elle est très intelligent, dafa teel a xam système bi vraiment. Kon nag foire Yaaya Savon bi suñu yitteel, ragal fii te day xañ a wërsëg. Te man ku ne xam na ne sama raq ji dawuma ci yow dara. Waaw, di la wax ne la fi nga ko teg nii baax na, fi nga ko teg nii neex na, waaye waxtaan bi tamit bu mu neex ba ngeen fàtte ne tubaari kàlla soxna Faat Sidi Mbàkke defaral leen ma ko wala mu ngi baax. Soxna Faat Sidi boroom senteur yu meilleur yi, boroom senteur unique, daanu si na Paris. Soxna Faat Sidi mii jaay senteur yi, gowe yu neex, tubaarikàlla macha allah, senteur yu neex yi, Mbàkke Balla ay sax. Soxna Faat Sidi femme entrepreneuriat bi nga xam ne loo jaayul ci réew mi baaxul. Man de yi ma ci yónnee woon ba nii, nit day fëgg sama palanteer ne ma faraw faaw gis te ma ne ko naa, mu ne ma ban parfum nga def ci sa kër gi. Bu ma taalee gowe si, des fois allemand fëgg ma ne ma ban gowe nga def ci sa kër gi, parce que xet gi damaa mbëkk ba ci mbedd mi. Ma ne ko lii ay yëfu soxna Faat Sidi mu baax mi, Mbàkke Balla ay sax. Léegi nag ma di leen wax ne leen Paris soxna Faat Sidi daanu si na ci seen biir kër yi. Te ku ne xam na ne sénégalais yi dañoo ñimee togg géej ak ceebu jën ak yooyu. Soxna Faat Sidi mu ngi Paris ci foire bi le 7 ba le 10. Bu ngeen bëggee senteur yu neex, bëgg cuuraay, bëgg xet gu neex, bëgg seen jëkkër yi kontaan, numéro baa ngi nii. Contacté leen soxna Faat Sidi ci 77 638 78 79, 77 638 78 79. Soxna Faat Sidi wàcc si na Paris depuis démb, mu nga fa le 7 ba le 10. Bu ngeen ñemee ay senteuram, da ngeen di yuuxu borom senteur unique yooyu xeetu. Non, man dama jooy booba xet gu du ba pare, xet gi day jàpp. Man bant yee ma lonk ndox ma, dama koo def ne rek lonk ko sama xol nee kaw. Heure boo duggee sama salle bi danaan gunn gunnaaral. Kon nag ànd ceeg Rox, exclusivité bi ak Rox. Yaa ngi dégg Mbàkke Bàlla ay sa nga baax, riis, bari jom. Bu la neexoon toog ñu lay jox ay àddiya, nga am jom, teel a xëy, guddee wàcc. Waaw, mu ngi noonu, contacté leen Soxna Faat Sidi, mu ngi Paris ci foire bi la 7. Adresse baa ngi noonu ci kaw, mu ngi noonu, Salon Sénégal, le 7 ba le 10. Contacté leen Soxna Faat Sidi bu ngeen bëggee senteur, bëgg gowe, bëgg xet gu neex. Def naa affiche bi, mu ngi noonu, 77 638 78 79, mu ngi noonu. Bu ngeen ko woowee Paris, mu nga ca stand ba le 7 ba le 10. Foog naa tey lay commencé, tey la 7, tey lay commencé. Nee naa la senteur yu neex moom moo koy jaay ci digg réew mi avec preuve à l'appui. Man dama koo ñam, ay senteur am a ngi nii. Bañ naa ko ba léegi sax gowe gi taalatuma ko, gowe gi taalatuma ko, dama ubbi pot bi rek bàyyi ko noonu. Waaw, appawa ngi noonu, soxor renversé ak a mën. Soxna Faat Si di de tubaarikàlla, jéeg bu mën la rek toog soxor renversé, nuyu naa la. Waaye tamit bu leen bu comme périg yi may dëppoo, périg yee Dakar a ngi noonu, périg yi nga xamante ne moom laay dëppoo, périgu mees yi may dëppoo. Bërki démb dëppoo naa ki périgu mees bu giri kaña, réew mi wàcc ba zéro. Nit ñi naan ma Rox sa périg bi, sa périg bu ngeen ko bëggee. Raja dafa waroon a ñëw, mais Raja dafa am ndok-ndok. Raja style la. Xam ngeen kan moo ko fa teewal? Tappate leen live ma wax leen kan moo teewal da kee, kan moo teewal Raja di ko rëkkal normal. Dakar Musique, Dakar Musique moo nekk ca pavillon Raja toog, parce que Raja dafa waroon a ñëw, mais dafa am ndok-ndok. Léegi nag Dakar Musique moo ko fa teewal. Xam ngeen Dakar, Dakar moom suñu Dakar la. Dakar a fa nekk. Pirigu meesu Raja yi, yow mi nekkoon France di ko rêvé te amoo ko, yow mi ko bëggoon bëgg a yónnee ay GP, demal Dakar Musique. Ci ban numéro la ñuy woote pour mën a ñëw ca pavillon ba? Dakar a ko fa teewal ak Sofia Sène, Abiya Diop, xale Paris yaa nga fa. Waaw, Dakar da ngay dugal numéro bi pour xale yi daanu si. Waaw, ñun daal ci ñaar ñi lañu focus. Incha Allah, venez nombreux, dem leen ngeen soutenir Dakar. Dakar du topp kaa rek lay def. Ci ñaar daal foire ba, ñaar lañ focus, ñaar ñu fa intéressé, mooy Raja ak Soxna Faat Sidi mii. Képp kuy tubaarikàlla fan soxur musóor nga bëgg Rox, demal ma palaasu Raja nga rëkk ci périg yi. Da koy livrer ba Allemagne, fépp la koy livrer. Nga dem ci Soxna Faat Sidi mii, senteur unique, gowe, neexal kër, xet gu neex, bokkut ak cuuraay yooyu nga xam ne dañ koy xoot muy sali de. Kii grande dame la, kii mooy Soxna Faat Sidi Mbàkke, tubaarikàlla, grande dame bi. Elle n'a pas n'importe qui, jaayul ay cuuraayu mbarakata. Kii c'est le cuuraay high level, ay senteuram c'est de high level. Boo ko ñamee nga xam. Kii Dakar a ngi noonu, dugal na numéro bi, woo leen Dakar ci 0 00 33, nga def 6 687 43 73 11. Yow mi bëgg ci périgu Raja yi, adresse baa ngi noonu. Kii bi ma taf nii, affiche wu Soxna Faat Sidi bi ma taf, adresse baa ngi fi. Salon Sénégal la kii ba tudd. Adresse bi mu ngi nii, 16 rue des Mines, mi 16 rue des Minimes. Hey, ay Yàlla baax na di ay lii di nu ma koy liire mi minim ay day la ay waay Minimes. Adresse 16 rue des Minimes, 75 003 France. Waaw waaw, mu ngi noonu, adresse baa ngi noonu. Foire bi tey lay tàmbali. Sëy na bu torox nga nag du noonu. Minime, Minime, rue Minime. Xaw ma yéen nan ngeen koy prononcé, man de S bi laa gis, Minimes. Adresse rue des Minimes, mu ngi noonu ca France. Adresse baa ngi noonu, dugg na Minime gannaaw. Ok, mini minim minim, ok. Ah, doo lire S bi. Rue des Minimes, mu ngi noonu, 16 rue des Minimes ca Paris. Adresse baa ngi noonu. Bu ngeen demee foire bari bokkul. Ñun nag sunu ñaari gaynde yi lañ ci àndal, Raja Style ci périg yi ak mu ngi noonu. Waaye nag laa lion, sama doom ji, am nga plaignant nag, laa lion bu rox. Fan yi gis naa ñu ngi lay, waaye la lion am na fit. La lion daal moo dem ca su kee somalien bi lëmbe TikTok bi temps yi, sofi noonu tudd xaw ma, Paris troisième la. La lion, sa xarit bi nga indi muy fecc noonu, nga may ko ay yére te nit ñi di la ci rëkkal naan la boroom ñaari tur yi la. Sukayna, Sukayna, Sukayna benn traversine la buy taxaw fee Château Rouge. La lion bu rox ndeysaan jël ko, yërëm ko, yóbbu ko këram, jox ko mu lekk. Sukayna benn drogué la rek ndeysaan buy nekk Château Rouge ak yooyu, xale yu góor yi di profité ci moom. Traversine la nag. La lion bu rox, xam nga dafa baax, sama doom jooju am yërmande, jël ko yóbbu ko këram, sang, yëkkati ay yére may ko, enjoy ak moom, toggal ko saga saga mu lekk. Xam nga sa raxule la, toggal ko saga saga, may ko mu lekk ak naan lépp, vidéo ak moom, récupérer ko, wan ko ne ko ci société bi nga bokk, ñu bëgg koo cotti cottee. Mais am na ci nag ay commentaires yu négatif, positif. Ma di la wax ne la sama doom ji, li nga def noonu, li nga def lu baax rek nga def. Waa su koy ne de góor la. Ah, te kim présenté ne koo koy faram sénégalais la de. Ah, nee na sénégalais bi copain la de, def nañ 3 ans. Su koy na travelo la de. Ndax ah, mi ngi noonu de. Man de yéex naa xam ne sax travelo la. Nee naa ko lii daal, barki Seex Fall bàyyi góor, yàlla na ci Seex Moodu Roqaya sotti ndox mu sedd. Ki mu présenté daal nee na mooy faram, sénégalais la. Nee na daal les Maliens sont forts. Nee na Maliens yi kenn du ñoom. Ah, nekkul góor. Ah, sama doom ji nee na du góor de, nee na nguunu ngaana la, nee na ñaari kii la am. Sama doom ji, est-ce que rafetaloo noonu? Nee na du góor de, nee na kii la rek, comme kii rek, comme Elu. Ah, ay waay, yow mi fi bindu turu Elu bi te nga ma bañ a indil coow. Ah waa, baax na. Dawoo leen coow de, Elu day génn tàllaay wax ay bal. Dégg naa ñaari kii la am, ñaari kii la am, ñaari yëf. Dégg naa ñaari yëf la am. Sama doom ji ko, sama doom ji nee na sukkay na ñaari yëf la am. Xam naa dafa choisir benn bi rek. Ma naan dafa am ñaari yëf, yow it nga naan comme kii. Sama doom ji, est-ce que rafetaloo noonu rek? Waaw, man daal sama doom ah maa fi xanaa nga expliquer rek. Reinscription, reinscription de lañ ma joxati nii. Lii lan la nii? Maa jaxasoo. Ah, man maa ngi nii de, je suis très calme. Waaw, mu ngi noonu nag. Waaye Fat Bintou Lo, Fat Bintou Lo, jàmm dellu si na Casamance. Fat Bintou Lo, surtout sëñ Modou Lo ngaabu bi. Waaw, mu ngi noonu. Xanaa xamoo sa jëkkër Mor? Mor man sama xarit la de. Xanaa saytaane bari doole rek, waaye Mor sama xarit la mësa doon. Mënumaa yéeg, danga dañoo bannir sa compte bi. Ay waay, Fat Bintou Lo, àdduna amul benn solo. Man awma problème.
Man de awma benn problème, wax dëgg Yàlla ak yonent bi. Comme léegi yéen a ngi commencé comprendre rek, mooy loolu. Waaw. Ah, vraiment, wax dëgg Yàlla. Ah, mu ngi noonu de, na jaamu dellu si Casamance de. Fatou Bintou Lo, yaa baax maa bon. Ah, vraiment, man awma xol, awma xolu ki ñaan. Man ñu bari ñu ngi may saaga te jotew ma ak ñoom. Te man jotew ma ak ñoom. Mu ngi noonu. Léegi nag fi mu toll nii, naa gën a delluwaat sama rukk bi, parce que c'est l'heure, c'est le temps. Waaw, mu ngi noonu. Sànq rek romb naa benn dagg-dagg, am ku naan: "Rox, génnal ci sa rukk bi. Rox na génn ci rukk bi." Laay, rukk bi dafa neex. Rukk bi daa am pomme, am banana, am ananas. Barki Serigne Touba Mbacke, am pizza fruits de mer bu am crevette yu dijj. Ruq bi dafa neex, duma génn ruq bi. Ruq bi neex la def, wax fa dëgg Yàlla. Xuloo dafa metti, surtout maa ngay xuloo ku la dul tontu ak a naqari fi mu toll nii. Ok, patt gi daal nii rek. Nee naa la, bu ma demee Belgique, sam papa damaa may ci patt gi, defal ma ko ci ñaari mbuus ci 100 francs, ma indaale ko toog jàpp sama ñaambur. Tontootuma kenn, mayatuma kenn doole. Nga xuloo ñaara koy def. Booy jàpp nit ki di wax ci moom, di taf, di saaga, di saaga, boo sonnee di nga arrêté bu la nit ki tontuwul. Ah, mu ngi noonu, dangay dem ba xëy daal di kii. Faat Bintou Lo nag, tubaari kàlla, surtout sëñ Modou Lo Ngaabu bi, luy problème bi? Waa kay, mu ngi noonu. Lo Ngaabu, waaw waaw, sëñ Lo, sëñ Modou Lo Ngaabu dong ngay sa maam. Kay, mu ngi noonu. Waaw, débloqué naa la, yónneewaat naa la abonné, acceptel abonné bi. Fii la réew mi toll. Yow moom, wax dëgg Yàlla yonent bi, defoo ma lu jar ka man ak yow ñu bañ a war a mën a nekk ci jàmm, wax dëgg Yàlla. Waaye am na ñoo xam ne ba keroog àdduna di tukki loolu du am. Mais yow, wax dëgg Yàlla, defoo ma lu ko jar, parce que nekkoo rancunier, dangay wax rek, mais xam naa ne fond bu bien nga yor. Ok, loo ndaam siré. Waaw waaw, Faat Bintou Së. Laay xoolal tim bi aka ñoo saytaane. Gis naa, dégg naa yéen a fay dem di ko tapate, di ko may ay kër. Mbaa di yéen ñëpp la bloqué? Da leen a bloqué yéen ñëpp. Ah non, amul problème, même bu delluwaatee neneen tamit garaawul. Man mis naa yooyu, loolu noonu garaawul. Xam naa ne man moom ca la ma nekkoon nekkatuma ca. Xam nga tey xuloo ñaara koy def. Est-ce que yaa ngi dégg? Man ci ñi ma focus rek, man ci ñooñu laa focus. Waaw, tant que ci ñi ma focus ñu ngi jaay, ñu ngi gis seen bénéfice, ñu ngi nekk ci jàmm, vraiment luy problème bi? Fi mu toll nii toile bi neex na de, bal tàqul fetal jógul. Coow yi yëpp nga fiy gis nii, xam nga coowu lan la? Coowu bëgg a déconcentré nit ñi liggéey. Man loolu laa gis nii. Te nag kuy liggéey, wax dëgg Yàlla, yor na fa am gu rëy, nit ñi di jënd, muy encaissé, kooku talu xeex, talu xulo. Te nit ki tamit boo ko bëggee muy gis avancement, di jaay, di am xaalisam kay, loolu kay da ngay bëggee ambiance vraiment. Bu kenn déconcentré kenn, du noonu. Saint Esprit, ah, wax dëgg Yàlla, ñu noonu. Ah waaw, yaayaa mu ngay jaay, def nafa gu rëy, xaalis bi di dugg normal. Tutu as mu ngay promo. Ah, dëgg neexul. Leusement Fashion, tubaarikàlla, mu nga Canada, waaye tubaarikàlla tissu ya daanu na. May mun a jaw boroom tissu yu pièce unique yi, foofa ngay wàcc. Tailleur yaa ngi ñaw joojo tam, tubaarikàlla, victorique baa ngay daw foofoo ngay neex. Luy problème bi? Ah, man dinaa di tewgal ay nit ñuy liggéey, may wër di xeex, di wax wax ju bon, di wax noonu seen si mel ni njéeme dof, te ñoom ñu ngi profité di liggéey. Vraiment yooyu kay da ngay toog ambiance def tekk, encouragé leen, foofu la réew mi taal du lool. Ah, mu ngi noonu de. Fi mu toll nii ay wax amul ci TikTok bi. Fi Fi mu toll daal, kuy saaga di wax ay nonsense, sa xol a dagg ba jeex. Wax fa dëgg Yàlla. Waaw, fi mu toll daal, kuy saaga nii wala di indi problème, di yuuxu, xamal ne say problème mu personnel nga jël di ko sipp nit ñi, waaye bal tàkkul fetal jógul. Mami Cobra tam ñu ngi koy encouragé. Ku la ne Cobra mu ngi noonu. Ah, en tout cas daal, man ci encouragement laa yam. Ay gëm boppam ak ay bëri yëfam foofu yëpp egguma fa. Du noonu, maa ngi koy encouragé, c'est tout. Wax dëgg Yàlla. Te ngeen a bàyyi yooyu noonu, bu ngeen koy réere du ngeen jóg ci am gàcce de. Baax na rek, yow kay encouragé rek. Ah, ay wax dëgg rek, mën ngay jóg naan ay gëm boppam, geesu gis ko ca leneen ak leneen ak leneen. Yow kay encouragé ko rek, toog noppi. Nit ki kay moom viom fam bokk ak fam war a dem kay, loolu viom la. Waaye da ngeen di teel a siif torop, bu leen teel a siif moo tax du ngeen jóg ci am gàcce. Meeru état nee na day pip 10 minutes 50 000. Kan sama yaay ji? Ah waaw, luy loolu? Ah, yow xanaa xamoo TikTok bi kenn moomu ko, panel yi kenn moomu ko. Fii ku nekk yaa moom sa panel. Man Yàlla dafa def ne man soxor nekkul ci man. Man nit ñi may bëgg a tage soxor de. Des fois damay gis kenn ku naan waa kaa yi kenn moomu ko, dañuy mel ni man damay tere ku kaa. Man yooyu mu ko déggee sax ay reetaan damay jàpp. Yaa ngi dégg? Man bañ naa ko ba heure yi laay taal balaa nit ñee yeew bay nekk ci seen affaire ma fay. Yaa ngi dégg? Man conditionné mu viwu kenn. Man ich bin ganz locker, ñu koy allemand bi di waxee. Du noonu, man sama bopp laa coupé ak li may def. Ku ma gis ngay def lu rafet, ma apprécier la. Ku ma gis ngay def kañot, mu ngi noonu. Su ma ci mënee sànni sama benn weccat, 2 dërëm wala 3 dërëm, ma sànni. Du noonu, focus ci sama bopp, focus ci li may def. Waa kay, mais fii kaay kenn moomu ko, kañot yi kenn moomu ko, TikTok bi kenn moomu ko, pib itam kenn moomu ko. Nit ñi ñooy xool fu leen neex ñu dem. Fii ku nekk bu la neexee nga samp sa live ne damay pib. Ki la wóolu, am ci yow confiance, yaakaar ci yow visibilité, bu ñëwee fay la, danga koy pibal lu neex. Bàyyi leen esprit yooyu. Du noonu. Man liggéeyoo ma TikTok, TikTok fayul sama kër. Dama am sama liggéey di liggéey, dama ci weddi wettaliku. TikTok bi fii man du ma fi am rek bénéfice la, mais xaaruma TikTok nag pour jënd yére, xaaruma TikTok pour jënd daal, xaaruma TikTok fay pour ma def samay course. Non, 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 non. Kon il faut ngeen génn esprit boobu. Ku nekk ca la nga nekk, nga couper sa bopp, gérer sa bopp. Mais nit doo utal sa bopp ay noon. Nit doo toog chaque jour di foog ne nit ñi dañ la bàyyi xel. Nit chaque jour doo toog naan nit ñi dañ may faqastal. Man yoruma esprit yooyu. Man sama waxtaan sax du genre wax yooyu, parce que nit, ah, man dama xam ne dangay gis koo xam ne tojul fenn, kenn bàyyi ko xel, muy toog naan dañ ma faqastal ak samay noona nekk ci samay tànk, samay lii, samay laa. Xanaa ku lay noonoo day fekk nga am sax benn sagaru 2000 euros sa compte. Mais sénégalais rek ngay gis ku amul benn 50 000 euros ci wéebam di wutal boppam ay noon, naan sama noon yee may faqastal ak bëgguñu sama avancement wak nangam sangam. Man esprit bu positif laa yor, man yoruma esprit bu négatif, meluma noonu. Man damay positif ba keroog may dee. Yaa ngi dégg? Je vis ma vie. Même bu ma gisee lu ñaaw, même duma ko nangoo ñaawal ci sama xel. Damay xam, mais man duma ko nangu au fond. Man genre nit boobu laa. Damay gis te damay xam parce que nandite laa, mais duma ko nangu, parce que man maa du jël esprit bu négatif di ko doxe, di ko waxee, parce que loolu dalay indil ay problème tout le temps. Même raciste bii nii ñuy wax, yaa ngi dégg, man nanguwuma ko. Comme nit ñi ni ñu naan tubaab yi dañoo nangam sàngam, tubaab yi bëgguñu nit ku ñuul, man duma ko nangu. Xam naa ko de, mais duma ko nangu, parce que nag mënuma Yàlla nattu ma ma nekk ci seen dëkk, Ñëw fekk si leen ba pare di bëgg di jël yooyu naan chaque jour dama ciy attardé wu. Déedéet. Xam naa mais duma ko nangu, xam naa mais duma ko doxe, xam naa ko mais duma ko waxee. Comprendre nga? Mais daf am na nit ñu ñuul ñoo xam ne fi lañ nekk, ñoom ci yooyu la ñu nekk. Une, deux, trois, ñu agressif. Waaw, ñii bëgguñu nit ku ñuul, mais bëgguñu nit ku ñuul, mais ñibbil, ñibbil. Tubaab bi bëgguñu nit ku ñuul, dañoo bon, mais yow yaa leen fekk si, ñoom fekk si ñu la. Kon nag yow mi ñëw dëkku jàmbur fekk si, yow yaay muñ, yow yaay xam ba ca. Man xam nga nan laay vivre fii. Man fii jàmm ak salaam laa fi am, aw ma fi benn problème. Samay doom dañuy ànd ak ay nit ñu weex tàll, man mii am naa ay xaritu nit ñu weex, géré wu ma loolu. Parce que xam nga lu tax? Dafa am yoo xam ne defuma ko man ci sama xel. Am na yoo xam ne boo koy doxaale, boo koy waxaale, stress dina rey, di xool, dina la rey ci dëkk bi te di nga wéet ci dëkk bi. Waaw, ñoom bu ñu semblant wi nga semblant ak ñoom, bu ñu suñu waxee ak yow nga wax ak ñoom, bu ñu la nuyoo nga nuyu leen, bu ñu la fayee nga fay leen. Mais dafa am ay bassesse yoo xam ne nit warta jël di ko def ci boppam. Mais yow ku la xool nga ne lu may xoole, ah kii bëggul nit, mais yow yaa leen fekk si, kon nga ñibbi. Man noonu laay doxee. Man moo tax ñii am ay problème, man awma problème boobu fii. Allemagne gi yàgg naa fi, samay doom fi lañ juddoo, awma benn problème boobu, kenn mësuma taxé. Nee naa sama doom yi buñ leen nee ay couleur puub ngeen yor, yéen tamit kaf leen ne ko yow tamit pombiteer Kartoffel. Waaw, ku leen wax du bist schwarz nga ne ko yow tamit Käse Kartoffel. Ree kaf rek ba kaf ree delloo, coow amul, bal tàqul fetal jógul. Luka noonu la mel. Luka boo kii ba kii ko mu kii ba dellu la, delloo la, ñun ñëpp ñu àndandoo ñu nekk ci jàmm. Du noonu? Ok. Waaye tey yow sa doom taxe nañ ko, nga ñëw àkk ji indi bukaa xeex xuloo, déedéet. Ok. Sama doom yi des fois noonu lañ leen benn xale am na benn jour benn xale ñëw na ko yow sa kii bi, sa couleur bi couleur puub nga yor. Luka ne ko yow tamit couleur pombiteer nga yor. Xale bu rouge ñaq tooy xeb. Ñu continuer, mu continuer dem yow. Man leen ku leen ko wax yéen tontu leen ko lii mu jeex tàkk, bu leen ci xuloo, bu leen ci xeex. Du noonu. Waaye bëgg a jël ŋàbb sa doom naan ko nee nañ ma lii, nee nañ ma laa, nee nañ ma école ba, man yooyu yëpp duma ci fekk. Sama doom yi noonu lañ safee làmmiñ, surtout Luka. Luka dafa saf làmmiñ ba nga laa ilaaha illallah. Moom dafa saf làmmiñ, moom ay bal la lay wax, ay bal la lay wax de. Da lay wax bal yoo xam ne bu yow bu la ko nettalee sax sa xol sax yow day sedd. Ok, waaw. Waaye dooma bàyyi, nit ku ñuul a gën a raciste ci lu Yàlla bind. Ñoom nit ñu ñuul ñiy wax ne ñoom dañ leen di traité, pourtant ñoom ñoo gën a bon. Europe bi fii da nga fiy gis nit ku ñuul nga romb ko du la nuyu, du la faale, pourtant ñoom ñoo fi gën a soxor. Te pourtant tubaab bi dañoo ñëw xajal leen de, mais tey ñoom bu ñu sañoon benn nit ku ñuul du dugg fii. Wóor na Yàlla dañoo soxor, surtout ñi fi yàgg. Ñi fi yàgg tey bu ñu sañoon ku ñëw ci dëkk bi doo fi toog, wala ku ñëw ci dëkk bi doo fi am liggéey. Dañuy jëw sax ñu bees ñi naan ñoom ñoo yàq dëkk bi de, dëkk bi de neexoon na, ñoo yàq dëkk bi. Te kenn yàqul dëkk bi, parce que ñu ci bëri dañoo rate, yàgg nañ ci dëkk bi, réaliser wuñu dara. Ay xale yu ndaw ñëw fekk leen ci dëkk bi, réaliser am fi loo xam ne ñoom amuñu ko. Mais ñoo gën a bon ci lu Yàlla bind, dañoo soxor soxor goo xamante ne man moom fekkiwu ma lool, parce que man ànduma ak ñoom, fréquenté wu ma leen. Mais tey da ngay romb sa nit ku ñuul nga di ko nuyu, du la fay. Bu la gisee nii di la minimiser, wala buñ la gisee nii xaw dañuy foog ne ñoom ñoo la tane situation. Waa kay dimbaliwuñu kenn, wax ju bari dañ lay sotti di commencé. Waaw, dëkk bi de léegi dafa yàqu, yàq nañ dëkk bi neneen yi nag. Yow dëkk boo xam ne dañ laa xajal, yow moomoo dëkk bi, yow ñu xajal la. Ah, nit ki tam lijjanti visa am ba ñëw, ah damaa jommi di. Yow ñu ngi la xajal ngay siisaate ci dëkk boo xam ne moomoo ko. Billaahi ñoo bon de. Tey buñ sañoon ñu refoulé ñëpp, buñ sañoon ñu refoulé ñëpp, ñëpp ñibbi. Ñuy jëw chaque jour naan dañoo yàq dëkk bi, yàq nañu réew mi, réew maa ngi nii.
Maa ngi mel ni woon koŋ fii amatul dara. Yéen bu ngeen jógee di jàmbat naan amatul dara te ñibbi woo leen. Dëkk kay boo fa nekkee bu gisatoo fa sa bopp da ngay ñibbi tata. Ma ne ko ci les tontons, dëkk boo fa nekkee ba gisatoo fa ca sa bopp, amatoo fa dara, barke maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, da ngay ñibbi. Mais li ma jaaxal mooy ñibbi woo leen. Ok, ba pare nag di décourager loo xale yi. Ah, fii de amatul dara. Eh, ñime jàmbat, ñime jàmbat. Baax fii kay, dëkk bi yàqu na. Fii cim yàq nañ dëkk bi. Dëkk bi fii, xool leen, yàq nañ dëkk bi. Dëkk baa ngi nii fii bu ndëkk boo fi gisaan nit ku ñuul étudiant la. Xoolal, xool nañ feesee ci gaar bi. Cim, yàq dëkk bi. Waa léegi gaar yi yéen a ko moom, amoo leen yéen kay ay esclave ngeen, liggéey tëdd seen kër yi. Waaye léegi ku nekk amoo droit nga taxaw ci gaar yi nga divertiru. Nit ñi amuñu droit filaale dem ci festival yi, génn taxaw ci mbedd yi. De léegi yéen a moom mbedd yi. Wax fa dëgg Yàlla, man de bu ñëpp defoon ni man mu neex. Man de sama bopp laa lijjanti ak sama ñaari pël yi, sama ñaari pël yu ndaw yi laa lijjanti ak sama bopp. Ku doon jël dëkk bi di ko gorote, di ko corote, tant que man sama salaire a ngi dugg, maa ngi lijjanti sama bopp, géré wu ma keneen, sama yoon nekkul ci kenn. Ku doon jaaxaan fii di saw di puub, sama yoon nekku ci. Man nii laa toogee ci dëkk bi, lijjanti ma yëfu kenn, man naa lijjanti ku rek li ci des, man géré wu ma loolu. Ak Sëriñ Tuubaa Mbàkke ki Yàlla. Ah, dëkk bi dañ koo yàq, yàq nañ dëkk bi, dëkk bi ba muy neex. Te xam nga boo déggee yàq nañ dëkk bi, yàq nañ dëkk bi yépp de. Social bi ñuy dem di ko partager ak nit ñi. Xam nga tey mën nga bu njëkk mën nga dem nga yor doom su ndaw, nga dem pour ñu fa ñuy maye kuus yi ak meew sax. Léegi nag ñu jox la angaari kuus parce que bariwul nit ñu ñuul yoo xam ne dañ fay rang. Ñu jox la angaari kuus, jox la angaari meew, xaalis ba jalaañoo. Léegi nag Nigériens yi ñëw di jur ay cinq doom, naar yi ñëw di jur ay huit doom. Léegi yow bu ñu la doon jox ñaari paquetu pampes, léegi dañ lay jox xaaju paquet bi as tuut. Bu ñu la doon jox ñeenti pot potu meew, léegi benn pot lañ lay jox. Loolu la ñuy wax naan dëkk bi yàqu na. Barki Seydina Muhammad. Lii moo waral ñu naan dëkk bi yàqu na, seen propre intérêt. Billaahi wallaahi, moo tax ñu naan dëkk bi yàqu na. Dëkk bi yàquwul de, nit ñee gën a bari, population bi gën a bari. Lañ doon am ñaar, ñu xaaj ko di leen ko jox benn, di ko jox ñeneen ñi. Ñoom seen propre intérêt moom lañ bëgg a jël dëkkub lëmb yàq dëkk bi, te fekk dëkk bi yàquwul. Ñoom lañ doon am moom lañ amaatul. Lii la akama leen a xam te comprendre leen. Même boo waxtaanee ñoom, boo xuusee ay fii de ba muy doon boo masaana dem ci Caritas bi wala nga dem ci Diakonie bii, bis buñ la bàbbilee doom rek, boo ko amee, buñ la joxee 2000 euros lañ lay jox pour nga jënd say kindawaag ak say yooyu noonu. Meew mi nag dañ lay jox kuus. Man gis nga sama doom ji bi muy ndaw, kuus yaa ki. Léegi nag demaan nga amaan nga doom, léegi boo demee fekk fa Nigérien yi, boo demee fekk fa naar sax ku yor juróom-ñetti doom, nga dem fekk Nigérien bu yor Kinderwagen yooyu nga xamante ne pour seex yi la, seexu Kinderwagen yi, benn nekk ci kanam, beneen nekkaat ci kanam, mu boot benn, ñaari ku ci nekk ŋàbbuwaat téye sa loxo ci Kinderwagen bi benn. Waa léegi ñooñu buñ la doon jox paquetu couche, dañ koy xaaj ne la nit ñi dañoo bari, mënatoo am lépp. Ñoom seen pro léegi nag yooyu nag lañ naan dëkk bi yàqu na, li fi amoon amatu fi. Mais lañ leen doon jox, bu dee ñu ngi leen koy jox ba tey, bal du tàq, fetal du jóg, duñu kaas. Ok, nii la africain yi toogee ci réew mi. Nee na teel a comprendre. Ok, moo tax ma live fee sama live ba pare dañ may gaaruwaale ay bal laay dégg, waaye man keeruma loolu, keeruma loolu, parce que man damaa ñëw fii, ñëw mu fi pour qui que ce soit. Maa fi xustul sama bopp ñëw. Tant que man maa ngi sant Yàlla, di liggéey, di yor sama wecc, di nekk ci jàmm, samay doom di nekk ci jàmm, sama yoon nekkul ci dara. Xañuma keneen ku mën a ñëw ñëw. Dëkk bi kenn da koo moom, dëkk bi kenn da koo mën a feesal. Yow nga ñëw dëkk boo xam ne plus de 80 millions yoo xamante ne seen population plus de 80 millions d'habitants. Allemagne gi léegi ñu egg 100 millions d'habitants. Te boo xoolee fii sénégalais ñoom ñoo fi gën a néew, tolluñu fi sax danku ceeb. Est-ce que yow sa benn frère ak sa sœur bi ñëw, kooku est-ce que mën naa yàq dara ci digg réew mi? Ñun matuñu fi sax danku ceeb.
Est-ce que keneen ki ñëw kooku mën na laa yàqal? Est-ce que kooku ça n'a rien à voir, kooku mu dugg mu génn, kooku yow yàqalu la dara? Suñ waxantee dëgg rek te Yàlla tax. Ah, boo waxee dañuy ñëw, dañuy toog di jàmbat Europe de amatul dara. Ah, Europe amatul dara tonton, te yow ñibbi woo. Ah, Europe bi de jeex na. Waa Europe jeex na tonton, da ngay ñibbi, mais ñibbi woo vraiment. Kon nag wax dëgg Yàlla yonent bi, Europe lu mu dee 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 tale Sénégal nag, nañ ko wax rek te dee. Fii au moins boo xiifee di nga lekk, boo feebaree di nga faju. Yii boo koy wax dañ naan Europe da koo jomb. Europe jomb ma de chéri, dangaa mënta ñëw. Boo amoon visa ñëw. Canada rejeté, Italie rejeté, Espagne rejeté, ak consulat yëpp la rejeté. Te la plupart ñiy wax loolu naan na muñu Europe, Europe da koo jomb, consulat yëpp la ñu dem déposé nañ ñëpp, visa rejeté, Portugal rejeté, Allemagne rejeté, tout est rejeté. Léegi nag frustré yooyu ñooy toog naan ñu namuñu Europe, Europe da koo jomb moo tax muy, te pourtant moom xol ba boo ko ubbee Europe nga ciy fekk. Waaw, xam nga dëgg tam neexul, dañuy waxtaan rek ci xel mu sell. Europe du mës a fees. Europe lu mu dee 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 tane Sénégal. Fii boo xiifee di nga lekk, boo feebaree di nga faju, te macha Allah dëgërul. Waaye dëkk boo xam da ngay xëy bëgg 5000 francs mu tëla, boo feebaree boo yoru xaas da ngay dee. Ngeen di ko comparer. Boo jógee naan ñun faale wuñu dootu Europe ñun, te noonu lañ soxoree. Boo jógee Sénégal, boo jógee Europe dem Sénégal, dañ lay sous-estimer, dañ lay gis te kenn du la nuyu, koo ci nuyuwul du la nuyu, parce que mentalité boobu lañ yor. Dañuy foog ne yow dangaa changé, Europe nga jóge ne nii nana naa, te fekk yow da ngay ñëw normal, nekk personne bu normal, jaayoo leen dara. Da ngay gis sax ku dem ba Sénégal ragala sax sol ay yéreem, da ngay dem di jaamu comme pas possible. Ku ci nekk ngay xool lu ko neex, parce que yaa ngi calculer ne kii romb naa ko, nuyuma ko, dina ma mere. Te dañ lay gis, te koo ci romb te bàyyi woo ko xel, kii de dafa fuuy, waaw, jóge Europe rek romb nuyu woo nit ñi, te yow des fois sa xel sax du fa nekk. Da ngay gis koo xam ne day jóge fii dem yóbbu ay projet. Da ngay gis koo xam ne tey day dem pour tabax, day dem parce que léegi jamono ji neexul, kenn bataleetul kenn. Nit ñi dañuy dajale seen xaalis ba tëye ko seen xaalis, dem investiral seen bopp, def liñ bëgg a def. Mais nit ki tey mën nay dox, xelam nekk ci quincaillerie bi, xelam nekk feneen, mën na la sax bañ a gis. Mais comportement yoo xam ne danga naan est-ce que ñi jógewuñu Europe de l'Est? Xam nga dafa am comportement yoo xam ne waa Europe de l'Est yi ñoo ko yor, comme éthiopien yi, waa kii érythréen yi, ñooñu mel ni pël, ñooñu somalien yi, ñooñu dañoo yor billaahi, ñoog sénégalais yi soriwuñu ay comportement, soriwuñu de. Europe de l'Est bi noonu, ay Éthiopie, Érythréa, ñooñu comportement boobu ñu yor, billaahi soriwuñu sénégalais yi. Àdduna amul benn solo, mais dañ ciy attardé wu que ne Afrique de l'Est laa bëgg a wax. Afrique de l'Est bi dama juum, ma naan Europe de l'Est, Afrique de l'Est, Afrique de l'Est bi, Érythréa, Éthiopien, Afrique de l'Est gannaaw, sorry. Mais tey da ngay gis nit ku ñëw vacances, mais ndeysaan day topp di jaamu nit ñi, kër gu ne mu bëgg faa dem, du bëgg kenn mer, bëgg a satisfaire ñëpp, ñuy naju, yaa ngi dégg, di naju mel ni dame lay seen maam, di la def ay yëf, yaa ngi dégg, di xaar benn infraction bu ndaw pour ñu yàq la, pour nga toog bañ leen a nuyu, wala nga toog des fois ñu nuyu la, nga fay leen fay boo xam ne yow yaa ngi ci yeneen. Ñu commencé nag, ñu commencé démb ak bërki démb fi la ñu fekk fuuy gi mu fuuy laa xamul lu ko fi jar. Pourtant fii la nekkoon doon galéré de, pourtant de lebaloon naa ko fi 400 yoo xam ne fayuma ko ba tey de. Pourtant commencé sulli say mbootu daaw ak say mbootu daaw géej, na nga fa nekkee woon, na nga fa tooge woon. Xam nga loolu dafa koy def. Moo tax nee naa ku ci dem amal sak mat, noosal sa noos, vacansal say vacances ba mu neex, bul jox kenn sërica, géreel sa bopp. Boo ànd ak sa njaboot, géreel sa njaboot, demal nga gérer sa bopp, toog sa ruq, place yu baax nga dem fa noppalu, lekk sa lekk, ba ñu dund sa ba ñu dund kenn.
Parce que Europe dafa bëri stress. Mënoo nekk Europe gi, il faut ngeen tapoter. Restriction laa amee.
Waaw, yaa ngi may dégg?
Waaw, maa ngi lay dégg. Tëmbal tëmbal bi.
Dama sàcc di la wax ci loo nekk. Xoolal, gis nga fi nga gis contestation kii bi. Signalement bi ci suuf, da ngay def contestation. Bu bësee foofu, nga bës deuxième cage bi, nga envoyé ko. Dégg nga? Léegi ñi ci suuf dañuy yónnee ay cœur vert, le reste ñu tapoté. Comprendre nga? Affaire bi duñ ko accepté rek, di nga gis affaire bi vert. Dégg nga? Moo gën nga koy ignorer. Boo ko ignorer, loolu dafay tëbal sa live bi, dégg nga?
Da koy tëbal. Ah, mu ngi noonu nag. Kon nag yéen a ko dégg noonu.
Waa da ngay def contesté rek. Loolu rek la. Dama sàcc di wax.
Vert na sax nii. Vert na de, waaw.
Waaw, kon baax na. Ñi ci suuf yéen a ci jàpp waaye dégg ngeen.
Baax na. Waa.
Ok.
Abonné leen ci compte Kaani bi. Kaani Compte am bi dañ koo tëbal.
Waaw.
Abonné leen ci bii. Bii mooy compte am bu bees bi. Waa, mu ngi nii, vert na. En plus avec des personnes qui jouent petit de grand. Dëgg la, mais kaay nag ma wax la. Gis nga, dama leen di jox benn affaire. Yow tey sa xarit yi ngay juddoondoo, yaroondoog ñoom, bàyyi leen fa. Yow bul foog ne la nga fa bàyyi woon looloo fa nekk ba tey, parce que nit ñi dañuy màgg, xel yi dañuy màgg, nit ñi dañuy changer. Ñu bari erreur boobu moom moo leen di dal, parce que tey dangay am ak nit ki benn affinité boo xamante ne ngeen juddoondoo, yaroondoo, doon àndandoo et tout. Yow souvenir yooyu rek yow moom nga fay bàyyi, te yow souvenir yooyu rek moo lay topp. Da ngay foog ne la fa nekkoon moom moo fa nekk ba tey. Ah ah, def leen très attention. Nit ki des fois di nga mel ak moom melokaan boo xam ne après nga tukki, mais affaire yi mën na changer ci diggante bi, jikko yi mën na changer, caractère yi mën na changer. Tey mën nga ñëw fekk ko, eh fils, damay waay yow booy yow danga ma fekk yow ki ngay waxal ak ki nga fi bàyyi woon du benn, parce que nit ki day màgg, esprit yi day màgg, nit ki day changer. Moo tax def leen très attention. Waa, dëgg la, dañ lay dénigrer, dañ lay dénigrer. Man dem naa fa ñu may niit ak sama doom yi, xam naa ñu naan xool ko, doom yi weex de la fi indi. Mooy kii doom yi xonk nañ di. Mii dem naa fa, man vécu naa la ñu may niit, xoole di niit sama doom yi. Mooy doom yi weex na di, mooy yow kii doom ju weex la fi indi, moo yow di. Ma xam ne ñu ngi may jëw noonu, ma ne mooy yow ni xoole di xool sama doom yi naan nii, xoole naan nii di biiñ. Doom yi weex nañ di, ay lay la moo yow Ndey Xadi ana Ibra, yow kii doom yi weex nañ. Kii moo ciy kan? Naan kii moom moo ciy kan? Ah, ñoom seen papa xanaa tubaab la. Ñoom seen papa xanaa tubaab la. Kenn ki di dem di ma ñaanal naan ma Yàlla na Yàlla yombal kayit yi. Am ku ñëw di ma ñaanal naan ma Yàlla na Yàlla yombal kayit yi, waaye ma ne ko allahuma amin. Ah, man dama jombi, ma mujj jaxasoo. Nit ku ñëw bëri ju nga naan ko yal na Yàlla yombal kayit yi, mu leer la ne ñii monde bi ñu nekk ak monde bi existé c'est diamétralement. Waa, duñ mës a jàpp sa tur ci leur père. Waa, buñ demee naan ah kii de doomi xonk coy la fi indi, kii de doomi mi xonk ne, kii de doomi xonk coy la fi indi. Dem naa fa, gis naa doomi mi xonk coy lay daay data. Ah, moom de moo ñëw ak ñaari doomi, jëkkër ja de ñëwut, jëkkër ja ñëwut de, ba sëy ba daa tas, jëkkër ja ñëwut de, moom rek moo ñëw ak ñaari doom yi, jëkkër ja ñëwut. Man de benn 5000 francs la ma jox, junni da la ma jox, junni. Musta am njariñ nag, nii la musa mel, dafa nay ab junni. Noo mën a jóge ba Europe di maye junni? Junni, junni da la ma may ab junni. Ah, barki Yàlla dañ doon jëw sama doom yi, billaahi dañ doon jëw sama doom yi di.
Xoola sama mbokk yi jóge dëkk ba di ñëw benn par benn naan: "Ah, kii moo ciy kan?" Ah. Des fois bu xale bi ne chocolat Nutella, yow dama ne la yow lekkal ci lii, sa ndey ci lii la judd, ci la yaru, ci la màgg, bu ñu fonto. Ah, nga lekk li fi nekk. Sa ndey ci lii la juddu, sa ndey ci lii la màgg rak cak. Yow xale bi naan chocolat nga bëgg wala lii, dañ lay fàttali sa ndey. Yow may ñu, sa ndey ci lii la judd, ci la màgg, ci la lekk, bu ñu fontoo. Fii Sénégal la, ici c'est Sénégal, tu as compris? Waa kay, dégg sa ndey léegi la ñuy def yii amu fi, lekkal ci lii fi nekk. Waa kay. Yaa ngi dégg, dañ lay jëw bay jëw say doom. Ah, ya barki Seydina Muhammad, dañ lay jëw bay jëw say doom. Noonu dañ lay def, dangay xam lépp rek toog noppi. Léegi nag yow boo fekkee dangaa am du yow sërice bi ki yor jëkkëru tubaab, kooku sërice bi mu war a joxe bokkut ak ki demoon Italie sëyi ñëw ànd ak ay doomam, jëkkëram daggalal ko bii mu ñëw vacances. Sërice yi mënta yem, sërice yi mënta yem. Te xamuñu ne tout ce qui brûle n'est pas or. Ñoom foog nañ ne yow boo amee nit ku weex tekki nga, yow milliardaire nga. Ñoom mënuñoo comprendre que yow nga sëy ak nit ku weex ñëw di maye 5000 wala 10 000. Pour ñoom loxo 10 000 nga war a joxe. Pour ñoom boo nee tubaab rek tekki nga, pour ñoom boo duggee ci tubaab tekki nga. Te loolu dafa doon erreur bu garaaw. Ki demoon nag ñëw tey jóge Italie sëyi, kooku lu mu leen jox baax na, dañ naan kii sëye ko fa yóbbu. Ah, ñoom ñooñ sax xaaruñu fa xaalis, ñoom ay saag lañ fay bëgg a encaisser, dàll, matériel, parfum. Xam nga jéeg ji jóge ay Italie ak yooyu, ñooñu dañuy def conteneur, ñooñu moom dañuy jiital. Ñooñu dañuy dem Napoli jënd ci saak yi, jënd ci dàll ballerine yi, jënd ci dàll 2 euros yi, 3 euros yi, dajale def ko ci kees yi. Ñooñu matériel la ñuy joxe, dem jënd diw, parfum, saak. Ku ñëw ñu noq la benn déodorant ak saak. Damay fen wala si zama tàpp ma, mais ana waa dëkk bi commencé i manifesté wu leen. Ah waaw, dëkk bi commencé i ak ES, dañuy dem jënd ñoom la saak, jënd dàll, jënd parfum, teggi nattu mbasin. Mbasin bi natt lañ koy bokk, dañuy bokk nattu mbasin, ñu teggi leen 30 mètres. Bu ñu leen teggilee 30 mètres mbasin, ñoom noonu la ñuy paree seen dem Sénégal. Borom natt bi da leen di teggil 30 mètres mbasin, borom borode bi jaay leen ay mbubb, ñu teggi nattu borode, mbubb, mbubb, mbubb. Yaa ngi dégg, buñ teggee 10 mbubb borode, 30 mètres mbasin, dem Napoli jënd ay saak, jënd dàll, jënd ballerine, jëndaale ay parfum, woo borom conteneur bi ne ko: "Aliou conteneur, foo nekk?" Nga ne ko: "Yaa ngi ni." Ñu def ci ay kees yóbbu, ne la: "Yóbbul ma kees yi." Waaw, dëgg la, dëkk bi commencé yi, ñoom noonu la ñuy def. Surtout maa nag seen première dem, ñoom seen première dem dañuy yebbi, parce que déjà am na ñaari doom yoo xam ne juddu nañ ci ginnaaw te Italie lañ juddoo, te goro bi day xaar. Am nga fi ñaari doom te kenn ngéntewu la, encaissement de l'heure da ngay ñëw. Ñoom dañuy yebbi ji, ñoom dañuy yebbi ji, parce que am na ñaari doom yoo xam ne juddoo nañ ci àll bi. Goro bi du bàyyi loolu, parce que ñaari doom yooyu dañ leen a waroon a ngénte, te yow dangaa waroon a teral te terloo. Léegi da ngay boole ñaar ñi nga xam ne ci ginnaaw lañ juddu, nga boole teraanga gi nga indaale ko, mooy waral nattu mbasin yi. Yaa ngi dégg? Moo sama jëkkër, kii nee na sama jëkkër damaa um. Kon yéen ñaar waroo leen a ànd, kon seen wërsëg àndul. Xanaa xamoo jëkkër dañ koy càmbar li saxaar ko. Des fois nga dugg ci góor goo xam sa léppay tëju, liggéey sax boo ko amee ñu dàq la. Dégg nga, kii nee na lii laay dund. Kon xam nga, xam naa leen te fréquenté wu ma leen te musuma sëy ak nit ku ñuul. Kii nee na jëkkër ji da koo um. Kon yéen ñaar seen kii àndul. Jëkkër dañ koy càmbar li saxaar ko. Am na rawaan yoo xam ne góor yoo xam ne boo duggee ci ñoom sa lépp di nga ko jaay, bu dee or di nga ko jaay, liggéey boo ko amee ñu dàq la lépp.
Kon nekkul ne góor ñëpp la. Balaa ngaa dugg ci nit danga koy lis saxaar, càmbar ko ndax yéen ñaar mën ngeen a ànd wala mënoo leen a ànd. Nit ki doo tëb tëb rek dugg ci nit, du noonu. Est-ce que tu vois? Ok. Waaw, comme jigéen nii, des fois tam góor tam dugg ci jigéen mu kii tëju. Des fois nga dugg ci jigéen rek, Yàlla wërsëg bam la mayoon lépp, parce que dafa am jigéen ñoo xam ne noonu lañ mel, nekkuñu jigéenu wërsëg. Jigéenu wërsëg nag yomb naa xam, boo xoolee décrire am nii rek. Jigéen bu amul wërsëg jarul sa listixaar, boo xoolee rek yow ni loolu noonu yow di nga xam. Waaw, moo tax sëy yi balaa ngaa sëy ak nit xool leen ndax seeni rawaan ànd na. Rawaan bu rawaan yi àndul nii après mooy loolu, ni xool ndax rawaan yi ànd na. Des fois nga dugg ci nit nii, da ngay gis xale bu góor boo xam ne day takk nii rek, après ñu dàq ko liggéey. Day takk rek ñu dàq ko liggéey. Wala nga takk jigéen rek sa oto paan, tey nga yóbbu ca mécanicien fay ca 200 euros, ginnaaw suba mu paanaat, mu jigi nga jaay oto bi. Noonu nag lay commencé ci ay oto yu paan. Boo takkee jigéen joo xam ne amul wërsëg, seen wërsëg àndul, ci ay oto yu paan lay commencé. Da ngay xëy rek sa oto ngiro nga yóbbu, ñu laaj la xaalis. Oto bi boo moytuwul weer bi di nga ci ñàkk 1500 euros, 2000 euros, ba dootu la ko jaral, da nga koy jaay. Noo koy xamee? Ah, teeg maa bàyyi, duma fi nekk di décrire de Marème Fall. Koo dugal nga ja, man moom bokkuma ci moom. Man moom duma porte malheur. Man boo xoolee sama figure déjà, man deux pieds Z laa yor, te loolu wërsëg la. Deux pieds gauche moom laa yor. Sama gémmiñ dafa xar cat ba cat, ngan di ndeyu gémmiñ laa yor, cat ba cat. Yaa ngi dégg déjà, kon man bokkuma ci ñooñu. Yow décrire yow sa bopp, mu ngi noonu. Moo tax des fois xale yu góor yi da ngay gis xale bu jigéen bu rafet, ñoom taar la ñuy takke, mais duñu xam ci ki ñuy dugg kan la. Yëf yi du taar, da ngay xool ndax kii seen wërsëg ànd na, est-ce que yéen ñaar mën ngeen a nekk, est-ce que yéen ñaar boole, parce que dafa am ñaari rawaan yoo xam ne mënuñoo ànd. Est-ce que yaa ngi dégg? Ku jigéen ki mën naa rafet mais du nekk sa jabar. Mën na rafet et tout, nga takk ko ndax taaram, mais seen wërsëg àndul. Waa nit ki nag mën na ñaaw et tout, fekk mu nekk jigéenu wërsëg, nekk jigéen ju baax, nga dugg ci rek sa lépp ubbeeku. Waa nga moo tax nee naa leen sëy du taar, ki ngay takk nii du taar. Xale yi nag ñu ci bari léegi taar la ñuy xool, après na dañuy am ay difficulté yoo xam ne duñu xam sax seen difficulté fan lay jógee, te pourtant seen difficulté fu muy jógee soriwul, parce que ki ñu takk waruñu koo takk. Ñun ñëpp nag Yàlla la ñu gëm, mais dafa am loo xam ne fi lañ ko fekk te fi lañ koy bàyyi. Ah, loo xam ne dafa am, dafa am carrément. Rox namoon naa la, Serigne Saliou maa la raw, maa ngi nii toog, maa ngi nii toog di waxtaan sama waxtaan, luy problème bi? Waaw, des fois nag nga gis jigéen joo xam ne góor day dugg ci moom rek ay buntam ubbeeku. Waaw, moo tax des fois da ngay gis koo xam ne du bàyyi jabaram. Am na ñoo xam ne buñ tàngalee seen xolu jabar sax lu ñu wuti duñ ko am. Am na góor ñi nga xam ne dañoo xam secret boobu, dañuy teral ki ñu nekkal tout le temps, parce que loolu secret la boo xam ne ku góor ki bu ko xamee ci ku jigéen ki da koy teral rek, parce que teral bi mu koy teral, xam nga lan la? Nekkul ne da koy kii nii pour teral ko de, day xam ne bu ko joxee million bu demee day am 2 millions. Yaa ngi dégg? Day xam ne bu ko joxee 1000 bu demee day am 2000. Teral bi intérêt propre, intérêt boppam la, parce que dafa dem ba xam ne moom tant que mu ngi jox kii ay yëfam day kii, maanaam day bëgg di tegoog moom loxo. Comprendre nga? Mu ngi noonu. Am na ñoo xam ne wërsëg bi ñu am yépp Yàlla da koo jaarale ci kim leen booleel. Loolu nag secret yu ndaw la yoo xam ne ku góor ki mën na koo xam sax bàyyi la ci biir te du ko wax, du tàngal sa xol. Même boo meree sax dina def le tout pour giifal la, parce que day xam ne moom wërsëgam ci yow la ne. Yow del kontaan, affaire am di baax, mais yow boo ko meree mu yàqule loo xam ne tey dootu ko fàtteti ba keroog muy dee.
Après 3 ans de souffre, alhamdulilah, Yàlla ubbi na ma. Ah, Yàlla ubbi na la. Kon nag tubaarikàlla, 3 ans yi moom loo ci souffrir noonu? Ah, doo toj yax bi. Ah, kii de nee na pour yow moom ne dangaa dugg ci jëkkër ju la um, yow yaa moom kii boobu. Na beneen question ñëwaat parce que damay couper léegi, aw ma benn temps. Tontoo laaj ak tontu bu rox. Dans 15 minutes live bi day tëb. Yow mi am sa question gaawal, damay couper nii léegi. Heure bii laa koy taal, wax ay bal bu nit ñi yeewoo fekk man dem naa. Taalatuma live fu ay kii, heure bii laay taal léegi, 7 heures fajar teel, wax samay bal, bu ma paree bàyyi ko fi dem. Danga cher, damay gont, awma benn jom. Thomas, tojal yax bi. Ah, vraiment doo toj yax bi, tubaarikàlla, tojal yax bi ma chérie. Ah wa, ah oui. Laaj ak tontu. Yow moom danga amaat question. Allo problème pour trouver solution. Pourtant loolu de dama ko doon kafe, dama doon xuloo noonu, doon ko kafe waale. Allo problème pour trouver solution, ay bal ngay wax, tu es cultivé. Kii nee na rox ay bal ngay wax. Kan man mii? Yow man nekkuma ci TikTok bi di wax ay waxu wa, man fépp laa mëne, loolooy sama point fort. Du ma seen morom ci benn fànn. Ñoom lu dul toog di saaga mënuñu ko, mënuñoo wax. Man fépp foo ma kupp ma dem, damaa mën a waxtaan. Temps yéen a ma soxla di billaay, yow aw ma benn temps. Rox goro bu bon, goro bu bon de da ngay vivre ak moom du tubaarikàlla, dund ubbi ngay dund ak moom. Boo amee sa goro bu bon, mu leer la ne kii dafa bon, yaa ngi def li nga mën pour mu bëgg la, yaa ngi def li nga mën pour am ak moom jàmm, jéemuta am ak moom jàmm. Xam nga nooy def? Parce que nit bu la bañee, loo ko mënti defal itam du ko gis. Goro bu bon jaru nga di ci perdre sa temps, jaru nga di ci rey sa bopp, jaru ngay yëkkati sa alal ju bari di ko jox, parce que ki la xas ba bañ, kooku mënoo koo defal lu mu gis. Xam nga nan ngay dundee ak moom? Ah, di nga ko respecté parce que moom moo jur sa jëkkër et tout. Classé ko, tege ko nële, di ko moytu tey bañ a dugg ci ay mbiram. Boo amee loo ko sarax, sarax ko, du force nag. Waaw, noonu ngay comporté woo ak moom ba keroog mu lay accepté, parce que goro bu la bëggul moom du kooku moom bu bëggu la. Ku la bëggul bëggu la. Kooku mënoo koo toggal bam ne la neex na, mënoo koo jox yére bam ne la rafet na. Même boo yenu woon kaaba ga ca Màkka indil ko, du ko saf parce que bëggu la. Goro nag bu la bëggee, loo ko jox day bari ci moom. Xartum sax boo ko joxee mu valoriser ko. Goro bu la bëgg, boo ko joxee sax xartum mètre 300 mu valoriser ko, day mel ni basin ci moom. Waaw, goro bu la bëggul jarul sonn, kooku jarul la may or, jarul ta may askase. Kooku dee ko jox ay vax foot bu la dee jël ñagg mètre 300 di ko jox. Yaa ngi dégg? Nit ki lu mérito nga koy jox. Nit ku la bëggul doo sonn ci moom, ci ki la bëgg ngay sonn. Waaw, man ci ki ma bëgg, ci kooku laay sonn. Dinaa sëy nag na ma war a sëy, respecté sama jëkkër, parce que indi woo ma fi. Sa doom moo ma gis bëgg ma, takk ma, indi ma fi. Doo ma rey, doo ma fees. Jël sama jëkkër nag, maîtriser ko ba su ma ko waxee mu dégg. Ba yow ki ngay sëyal découvrir ba xam ne moom yaayam bugg la, yow yaa ngi def li nga mën, mais moom bugg la. Nga toog sëy sa sëy, gérer sa bopp. Ma chérie, yow sa question naax saay na. Y a une autre question? Damay dem, awma benn temps. Ki ci topp. Belle-sœur moom du ma sekk ak yow wax. Belle-sœur moom sa fiir ngay raw teg. Waaw, parce que la plupart belle-sœur yëpp ñu ci bëri dañoo échec. Belle-sœur yu bëri dem nañ sëy jàllul, ñu fase leen, ñu ñëw ci kër gi toog. Belle-sœur boo gis mu sonal jabaram rek, xamal ne kooku amul lu ko neex ci sëyam, te gis na la yow sa sëy neex, te tey jii bu sañoon tooge sa place, moom mu am comme yow sëy bu neex bi nga am. Mooy waral ñu lay sonal di la ñoññantal. Kooku danga koy classé, tegu ko ne doo ko may dara. Goro sax la ñuy wax muy kooku doo ko wannal baat. Tu n'es pas marié, tu es là, tu donnes des conseils. Man maa bëgg ta marié, ma chérie, wax dëgg Yàlla, mais damay joxe ay conseils yu pertinent, wax dëgg Yàlla, parce que nag man seen sëy yii nii vraiment awma envie sëy sëy yooyu. Waaw, Sëy yi mel ni Jérusalem, sëy yi mel ni Azerbaïdjan. Yaa ngi dégg fi mu toll nii, y a trop de problème. Man mi sëyul maa ngi régler problème yi. Man ci li ma nekk nii dafa neex, ma chérie, ci lu neex laa nekk. Waaw, gérer wàcc, gérer samay doom, pizza ma tàngal, bu ma neexee sax togg ton bu saf, jël samay kamp dugal ci pour bi mu xoyom xoyom mi croustillant, ma lekk. Toogu ma fi di togg ay ceebu jën, togg ma fi di togg ay mbaxalu saalum, nekkuma fi ay goro di ma frustré, nekkuma fi di may goro njëkke fàllare xuuru nijaay tabaski gi di jot may jënd ay kii. Vraiment man moom je me sens très bien dans ma vie célibat. Ku ma ci xas nag tooñ ma. Des fois nag nga gis kuy gaaruwaale naan ñun dañuy sëy, bu ngeen di sëy ngeen di sëy seen sëy. Man ñeewuma leen man ci seen sëy yooyu. Man it bàyyi leen ma ak sama vie célibataire bi. Du noonu, àdduna dund la rek. Bul foog ne yow li ngay dund ñëpp loolu noonu la ñuy dund. Man ci seen sëy yi vraiment ñeewuma leen ci. Man tam sama vie célibataire bi vraiment ça me fait du bien. Je me sens très bien avec ma vie célibat. Est-ce que tu vois un petit peu, non? Jëkkër bu ma ko bëggoon tey du ma fanaan. Man lambu ma benn yoon. Ñi ma bëgg a takk ñu ngi nii taxaw toog, ñu ngi may dégg bu baax nii rek bal ba tàq. Mais dama am samay projet, am lu ma bëgg, damay def samay projet, aw ma dara lu may perte. Jot naa sol robe bu weex bi ak gants yi, takk bague de fiançailles bi, toog mairie signé, am ci sama ñaari doom. Tubaarikàlla macha Allah, yàlla na leen Yàlla def ay mag. Kon tey lu ma fi def rek defin la, du noonu. Lu góor di faj dama koy faj. Man li may faj am na góor ñoo xam ne sax mënuñu koo faj. Li ma yanu am na góor ñoo xam ne yanuwuñu ko. Te jigéen laa, femme célibataire, di fay sama kër, di fay samay facture, di fay samay cantine doom, di def samay shopping, di nekk ci sama bopp, di liggéey sama liggéey, te laaluma ñaar dërëmu social, kenn fekkiwu ma ci. Góor fayul sama kër, góor fayaluma facture, góor daggaluma samay billet avion, di dagg samay voyage, di réserver samay hôtel avec le sueur de mes fesses, avec mon propre lang. Kon man li ma yanu am na góor ñoo xam ne àttanuñu ko. Je suis une femme indépendante, damaa mënal sama bopp, te loolu damay fier ci toog di ko wax. Fi may tëdd nii e maa koy fay, kenn fayu ko. Waaw kay, te bu ma fii kenn du fi dugg. Waaw, nekkuma kër kenn koo xam ne boo meree na ma jëlal sa ñaari valise dem sa yoon. Dew ma, bougé wu ma, parce que man maa koy fay, c'est le sueur de mes fesses. Faalewu ma kenn, nii góor nii jigéen, jeeg yi ji say faalewu ma leen, góor ñi xëy di liggéey faalewu ma leen. Waaw, la plupart ñi ma ci xas ñëpp fañ toog teg góor a leen fa teg, di leen jox dépense, di leen jox ñu lekk, di leen jox ñu naan, di leen sang, di leen wodd. Man nag fii ma toog nii, man maa fi teg sama bopp, di dundal sama bopp, di liggéey, di fajal sama bopp, gérer samay doom, bal tàqul fetal jógul. Kon man gàcca ngaalaama, je suis fière de moi, wesh. Du noonu. Balaa nga maa xas, xaaral ba yenu li ma yenu. Balaa nga maa xas, xaaral ba attan li ma attan. Fiis man li ma yenu am na góor ñoo xam ne sax yenuñu ko, ah, attanuñu ko de. Man li ma yenu nii am na góor ñoo xam ne attanuñu ko. Barki Seydina Muhammad, du ma détaillé, mais jàmbaar laa, gaynde laa, ma koy jaayante normal. Te musuma amee ay arrière, musuma am, sama lépp laay fay en ordre parfait, lépp léppay dem, facture cantine xale yi, Mittagsbetreuung, Hausaufgabe, lépp, cantine, lépp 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 day dem normal. Kon nag sant Yàlla, du noonu. Kuy sa jëkkër wax nga ñibbi Sénégal nag nga bañ, mu ne dalay fase, bul dem Sénégal. Chéri Fatou Sey, sa question boobu, bul dem benn Sénégal. Ku sa jëkkër wax ne dangay dem Sénégal, lu tax ngay dem Sénégal? Sénégal gu metti gee mu defal la regroupement familial, indi la fi, bëgg la faa dee, bëgg laa delloowaat. Bul dem tey, bul dem ëllëg. Sénégal dafa metti. Bàyyi leen xale yi jigéen ñi ngeen fii indi, regrouper leen ba pare, bu ngeen ci amul lu leen neex ngeen bëgg leen a delloowaat ñu dem. Bul dem, toogal nga liggéey, dimbali sa yaay, dimbali say raq. Du noonu. Foo jëm? Bul dem fenn fenn. Xas nga ba dugg, bis boo demee torox, day yàq say kayit, doo mën a duggaat.
Waaw, bu la naree indil problème, wool assistance sociale yi, ñu daal di lay isolé, nga toog yaag say doom, jox la sa kër, nga liggéey sa liggéey, dimbali sa yaay, dimbali say rakk, dimbali say mbokk. Xas na la fee indi ba pare, jeex na. Moom mooy xool bu mënee mu naxtaan la ngeen sëy ci jàmm. Bu demee di indi ay tànku benke ñekke, na sëy ba ñaf ndeyam, nga gérer sa bopp, nekk ci sa bopp. Réew mi foofu la toll. Yow sa ndey liggéeyal na la, xanaa sa ndey nag du la liggéeyal ba fii nag nga di ko yàq. Man góor dina ma indi ba Europe bëgg maa delloowaat pour lan? Yow defe naa ne am nga sa réponse. Foo jëm? Bul dem de. Boo demee rek torox. Ña ko defoon tey ñu nga nee toog Sénégal, 1000 francs sax tëna leen. Indi bu salte lañ lay indi, dañ lay indi ba pare yàqate say kayit, duulal la ci tubaab bi, wax na yow criminel nga, def nga lii, def nga laa, ba dootoo fi tegaat tànk. Fi mu toll nag façon naxtaan bu nekk lañ lay naxtaan. Demal tabaski ji di nga ñëwaat ne yow bul dégg dara. Lum la wax lépp ay waxu naxtaan la rek pour nga dellu. Booy dem ma lay ñuus, bul buuse mètre. Waaw, bu naree agressif ak yow, nar laa indil problème. Jigéen a fi ëpp góor doole. Wóolu assistance sociale ñu jël si la, nga romb ko ndànk dem. Bu dee yor nga ay doom, àndal ak say doom, jëlal sa benn valise du 10 kilos, toog ci dëkk bi. Boo stable ba gérer sa lépp, yor say kayitu doom, romb ko di dem vacances, di dem di ñëw, nekk ci sa bopp. Foofu la àdduna toll. Va voir les assistances sociales. Demal ci assistance sociale yi, chérie, wala nga jël sama numéro ma teg la ci axe. Ban dëkk nga nekk? Bu dee Allemagne nga nekk moom, jëlal sama numéro. Yooyu moom miin naa ci teg moom, gaaw naa ci, xam naa endroit yi ma lay yebal. Bu dee nag beneen dëkk nga nekk moom xaw ma, mais bu dee Allemagne nga nekk nii, sa naqa da lay dëddu nii normal, jëlal sama numéro ma teg la ci axe. Ñaari question ma coupé. Ah, am naa ñu ma ko fi defal de, du jeex du xaaj, damay bañ a wax rek. Temps yi am na ku ma ci woo di ma remercier, naan ma amaat naa doom. Ma ne ko ah, léegi yow boo demaatoon nii fi mu toll nii, boo ñibbi woon nii, ah, fekk jëkkër ji ne ko da ngay ñibbi, seet naa ba seet da ngay ñibbi. Ci ay affaire daal, ay numéro téléphone la am ak moom problème yi ñàkk fayda, ay ex yu wooteeg genre truc yooyu. Mu ne ko seet naa ba seet, xam naa ne da ngay ñibbi, ba jëndal ko billet, ba ne ko mardi ngay dem. Xale bu jigéen bi kañ la ma woo? Lundi la ma woo, xaw ma dimanche, ne ma kii de nee na ma damay ñibbi, nee na naa dem seen kër toog xaar ko. Ma ne ko mu ne nee na naa dem seen kër toog xaar ko. Ma ne ko dem seen kër toog xaar ko. Ma ne ko yow de bis boo buusee aéroport bii na la leen ne dootoo fi duggaat. Mu ne ma ba pare mbokkam mi ñoo ne ko naa ñëw, yaayam moo ne ko naa ñëw toog ci kër gi se kii, parce que ma ne ko kër ga, mu ne ma kër ga kër gu mag a mag a mag a mag la, dama doon togg de ay 8 kilos laa doon sóor par jour. Ma ne ko dem, ma ne ko léegi ñaata fan a ci des? Mu ne ma 2 fan moo ci des, te nee na daal naa dem daal. Ma ne ko xam nga nooy def? Mu ne ma naam. Ma ne ko nee ko dew, nee ko yow demoo. Mu takk fitam, jël ay valisam, jël lépp teg. Ma ne ko bu la nee foo jëm, nee ko Frauen Haus laa jëm. Mu dem, la ma ko digal mu def ko, teg ay valisam, jël ay yéreem, boot doom ji, te ndeysaan doom ju ndaw la yoroon, doom ju am 8 mois. Yow mu nar ko taxañ yóbbu ko Sénégal. Mu jël ay yéreem, rangale, def ay valisam ba mu egg teg. Te 2 fan ci des pour mu dem Sénégal de. Waaj ñëw ne ko foo jëm nii? Ma am Frauenhaus moo ko wooteel, ñooñu ne ko na ñëw, affaire yooyu. Ñooñu de wax ko noonu pour mu ñëw, mu rangale ay bagaasam, affaire yooyu. Ne ko damay dem. Mu ne ko foo jëm? Mu wax ko tur boobu noonu ma ko wax rek, waa ji tiit, ne ko yow foo xamee tur bi?
Kan moo la wax tur bi? Mu ne ko woote naa foofu ba am naa place, damay dem. Mujj gi mu ne ko waa léegi toogal ñu waxtaan, toogal. Ma message aat ko ne ko xolal, xam nga boo koy mayaat. Mu ne ko naam. Nga ne ko léegi sa dematuma, léegi police laay woo yow ñu génne la kër gi, man ma toog parce que man maa am doom. Ndaw si ne ko léegi xam nga nu ñuy def, léegi dangay bàyyi yow nga génn abal ma, man ma toog ak xale bi fii ci kër gi parce que xam naa luwaa bi. Mu jigi waa ji jël bi billet baag bagage yaag la mu kiyoon yépp déjjati benn par benn, ne ko waa léegi mën nga toog, garaawul, amul problème. Mu ne ko waa baax na. Ndaw si nii la toogee ba amaan na beneen doom. Nee na ma ñu ngi ci jàmm ju mat sëkk léegi, macha Allah. Affaire yooyu ma ne ko waa mu ngi noonu nag. Léegi nag da nga ci kii rek nga ñaanlu ci nga toog. Xam naa nag waa ji bëgg na ko, ndax waa ji bu ko bëggul woon du ko regroupé ba indi ko fii. Mais xam naa ña nekk Sénégal ñoo bàyyiwul. Maire bu tojotoo ba maire Ndey Jóob caaka ma ne Sénégal moo bàyyiwul ak njëkk yu ndaw yi. Xam naa ñoo ñoom ñoo influencé woon jëkkër ji pour mu indi ko, parce que jëkkër ji bëgg na ko, su ko bëggul woon du ko defal regroupement, te doom ji mu am 8 mois la am. Xam naa ñoom ñoo ko influencé ni ko indi ko def fa dara. Mais ndeysaan léegi keroog woo na ma ba ne ma ndeysaan dafa am yu muy jaay léegi, ba ne ma sax naa ko defal promotion, di ma remercier naan ma amaan naa deuxième doom. Ma ne ko léegi naka mu ne ma neex ba romb neex. Ma ne ko ah, nii la de. Moo tax bu ngeen ñëwee da ngeen foog ngeen xam luwaay yi. Nit ku lay wax ne la demal, na la wax ci yan condition, lan moo tax mu ne la demal. Mais yow nit ki doo fi sëy si, defoo demoo dikkoo, yaa ngi toog sa kër, yaa ngi koy sëyal normal, demoo jàngi, xamoo dara ci dëkk bi, mu jékki saay rek ne la kaay dangay dem noonu. Man kay boo naan ma demal, danga naan ma lii ak lii, wala dañoo jote, wala ma def lii, wala ma njaaloo la, wala ma def la dara. Loolu sax di nga comprendre, ndax di nga xam ne kii am na raison bi tax mu bëgg. Mais nga jékki saay ne nit ki dangay dem te yow joxoo ko benn raison bi tax yow nga war koo mën a retourner waatal Sénégal. Luy loolu noonu affaire yabaate la. Man kay mieux va jarul woon man nga di ma indi, parce que loolu day yàq harmonie. Du ma nekk Sénégal ba miin Sénégal, nga jëlee ma fa yóbbuwaat ma ci beneen harmonie, ma dem bay adopté, nga bëgg ma jëlewaat foofu, bëgg ma yóbbuwaat feneen. Déedéet, danga may bàyyi ci harmonie bu ma nekk, soit que bu ma indi bàyyi ma ma toog Sénégal gi nga xamante ne moom laa xam, nga may jox dépense, may togg, sa heure ñëw bu jotee nga ñëw. Mais nag man kenn du yàq sama bopp. Doo ma jëlee Sénégal indi ma, ma toog ba commencé adopté wu ba ràcc samay xott ba dégg làkk bi, nga xëy rek ne ma kaay dangay demaat, ma mel ni GP, du ma ko def. Soit que kay damay toog wala nga bàyyi ma définitivement, nga bañ maa indi. Waaw, mais ñu bari ñu ngi delloo seen jabar yi, ndax xam nga lu tax? Lu ñàkk fayda. Ay tey sa benn xarit indi na fi jabaram, am nañ problème, fase na ko, jabar ji dem na. Léegi ñoom problème mu jàmbur la ñuy jël, bëgg koo def seen problème mu bopp. Mais lay kee du kee, danga ne Awa ne Faatu, ne Faatu ne Soxna, ne Faatu ne Soxna ne Ami. Vraiment, parce que yow tey mënoo jël histoire yu jàmbur, yow nga bëgg a jël histoire boobu far fos nga bëgg koo coller sa jabar na yow noonu la mel, wala yow nga nekk jël histoire boobu ne tôt ou tard ki ma nekkal nii la may def. Affaire yi foofu lay jógee. Seen benn xarit mooy am déception ci jabaram, wala ñu am seen problème, te des fois problème yi problème mu privé lay doon, doo xam lan la. Jabar ji dem social ba wutal ko kër, ñu séparé wu. Léegi ñoom ku góor ki expliqué leen, ñu jël problème boobu, jël maanaam day riic la ko ne xaaral lii dal sama waa ji balaa mu maa dal, xaaral ma tëbal kii. Noonu rek lay demee. Ñu ci bari ñu ngi yóbbu seen jabar te amuñu ci benn raison, mënuñu la ne lii la wala lii. Noonu la. Europe gii, Europe dafa neex de, te boo yëngatoo am de. Yow kay ku la jëlee Sénégal ba tàqalikoo laak wër sompaat ak sëddaak yaax, ku ne xam na ne kër gu mag dafa metti. Yow nga nekk ci kër di sëy sonn, bu ñu xëyee jox la 2000 dépense, nga ne ci marché ba di wër mel ni ko amee dépression, togg ba yàq ba sonn ak yu sew yi ñu lay def ci kër gi yépp. Yow nit ki fexe ba ne la coppet indi Europe, ngay wiññeekuwaat di demaat ci yooyu noonu. Boo ko defee sax tubaari kàlla, nit ñi ne kii est-ce que wér na? Du ma dem, damay toog. Maanaam la nga fa sonn moom la la Yàlla fay.
Maanaam la nga fa sonn moom la la Yàlla fay. Togg ya nga leen daan toggal muy neex, ñoom njëkke yi ak goro yi ñu nekk ci jàmm. Nga nekk xale bu ndaw gàddu sa siwo, ajaratu Sàmbakan sama yaaji, nga nekk xale bu ndaw ŋàbb sa siwo, nekk marché amee dépression, ñu jox la liñ la jox matul, xamoo nooy def, ngay wër ci marché bi boole kook togg ba sonn. Bu ñu paree di la kókkali naan la poobar bi manqué na, ñu nekk ci seen jàmm. Yooyu nga doon def noonu, Yàlla fayee la ko ba waa ji boppam tourné ba mu ne léegi dalay defar regroupement familial indi la. Yow kay la nga sonnoon la la Yàlla fay. Yàlla nag bu la nàqalee boo feccal dootoo feccati. Kooku toog ba jamono neex ne dalay delloowaat pour nga demaat commencé waat ca la nga jóge. Nit ki kay avancé rek, boo xasee kay ba jóg ba dem ci kaw, ñuqali ñuqali rek, du noonu. Fii nii ku la fi xas ba indi mënalu la dara. Buy perte di am, moom mi la indi moom mooy perte. Ñu ci bëri des fois dañ dul xam loi bi, duñu xam dëkk bi lu mu wax, dañuy ragal, dañuy tiit. Mais dee leen laajte, dee leen laajte, parce que xale yu góor yi dañoo saay-saay. Dañ lay indi fii ba pare te duñ la nàndal yu bari. Am na ci ñoo xamante ne dañ lay naxtaan ne la kaay nga dem nga tabaski ji, ah, jëndal la yére, jëndal la jas, jëndal la lépp. Boo demee ñu yàq say kayit, wala boo demee ñu récupérer say kayit, wala ñu ànd ak yow sax, ànd ak yow ba indi la ca kër ga ne la kañ dem tabaski ji. Naxtaan la. Am na ñoo xam dañ leen di nax, nax la ba nga ñëw ba toog. Boo demee ba toog, bu ko defee ñu dajale kayit yëpp, daal di koy nag ñëw indaale ak moom nag, ñëw toog jàpp seen ñàmbur. Billaahi, buñ demee fenal la, wax na yow da nga def lii wala laa, wala des fois ñu ne yow da nga dof, utal la ay kayitu dof. Moom moo la fi indi, moo la gën a xam système bi. Ba yow fi mu toll sa tànk dootoo ko mën a tegaat Europe. Waaw. Ah, looloo fi am de. Fii lu góor faj, jigéen mën na koo faj. Kii lu mu wax? Bel pour góor, luy loolu? Comprendre ma chéri li nga bind de, bindaatal loo bind noonu ba bàyyi, bindal mu leer. Rox dooma jël chéri, déedéet. Xam naa ne ñëpp am problème, xam naa ne sa sëy am na problème, mais dafa teel heure bii. Man kenn du ma fi ñëw di jàmbat naan ma sama jëkkër bi ma fi indee lii. Du laay fu yéegal, laay fu waxtaan da nii rek, parce que damay gontu nii. Xam naa ne problème yi bari na, xam naa ne bëgg ngeen fu ngeen ko jooyee, mais jàpp ci rek. Man bëgguma ko ma wax ay problème mu fajar nii moo tax, te bu ma yeewoo nii duma sawar ci yooyu. Xam naa ne problème yi du jeex du xaaj, mu ngi noonu, bari na daal, mooy loolu, mais jéggal ma ko rek chéri. Fi mu toll boo demee daa bëgg a gaaruwaale goroom. Xanaa xamoo am na ñu bari ñoo xam ne ci sama live bi la ñuy sànnee seen bal yi. Man maa nekk seen cott yaay seen, bu ngeen amee seeni bal ci live bi ngeen di profité yi gaaruwaale seen kii yi, sànniwaale, fayuwaale, bu ngeen paree wàcc dem. Waaw, yow koy waxal, man ma xam leen bu baax, damaa yàgg ak ñoom jeeg ju sew ji, surtout ma dëkk bee di commencé iis sama xarit yi. Dëkk boobu moom ñoom ñëpp a fees dell ak problème. Ñoom moom dañoo am ay problème mu njëkkee goro. Xale yu salte yi, ah, xale yu salte yi de, tubaarikàlla, sëy bi du yàgg. Defe naa ne waa tubaarikàlla ajaratu na fi kan sama yaay ji, nuyu naa la. Jigéen de boo sa jigéen ju salte mënta téye góor. Jigéen boo saltee doo toggul ba de salte, ah, ci tubaarikàlla fi ngay raxas jën yi, fa ngay raxas légumes yi. Bu ko defee ndox ma fara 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 far bee, yaa ngi dégg salte. Dara yi ngay kii doo ko changer 15 jours, amoo benn hygiène, doo sangu-sangu bu set, doo raxas sa kanam, doo def dara. Yooyu noonu ban góor a koy supporter? Loolu noonu de doo yàgg ak góor, wala ki nekk ak yow dina la classé, teg la wuti xale bu propre. Salte de xanaa nag war naa xeewi. Maa xam ne déodorant yomb na, ndox yomb na, yére yomb, dàll yomb.
Kon léegi ku salte loolu kon dépression la. Mais defe naa ni salte moom war naa xewi. Lépp a ngi xalxali, ndox maa ngi xalxali, yére yaa ngi xalxali, dàll yaa ngi xalxali, ah, ak njaaya tubaarikàlla. Ajaratu yaaya savon 6000 francs nga am dàll ak saak, 10 000 mu jaay la gaam nga diw sa yaram. Defe naa ni lépp te léegi produit yëpp am Sénégal, butigu américain yaa ngi fi. Fi mu toll Sénégal boo demee boutique yëpp ay produit allemand la, baleya shampoing yu neex yeeg yëpp a ngi fi. Kon kay yéen koo leen faale, yéen ñi nekk waa Sénégal da ngeen a nawloo waa Europe, am ngeen lépp, lépp ngeen am, waaw, lépp ngeen am. Produit yëpp nit ñaa ngi koy indi di ko jaay. Bitigu américain, waa Amérique ñu ngi indi seeni produit, waa Allemagne di indi seeni produit, Espagne di indi, ah, Italie di indi, ñëpp di indi. Kon kay fii ku salte yow la neex. Wax dëgg Yàlla, salte war naa xeewi vraiment. Dëgg la de, 10 000 nga am coupe carré bu baax ci ajaratu yaaya savon bu lappax. Waa champ vraiment. Léegi nag man maa ngi ñëw bàyyi leen parce que damay gont nag, damay lijjanti sama kër gaa, damay gont. Fi mu tollu 4 jours damay gont. Semaine bi moom semaine catastrophe la. À partir le 16 lay am vacances de kii, le 16 mai dama cee am fray parce que le 16 nag la sama anniversaire. Waaw, le 16 mai ci lay am 57 ans. Wax dëgg Yàlla, seen waa ji dëgër musóor ci lay dugg ci 57 ans wam, ngeen ñaanal ko mu féete ko ba 107 ans. Du noonu foofa toj. Maire bi yee, maire baa ngay am 57 ans, saxitak rand xitak saxit meeru 57 ans bi wuragit maire bi waay mu ngi noonu nag. Man de nee naa sax dama war a def sax as anniversaire, man na musuma anniversaire. Ah, ren moom dama war a def rek nag tubaari kàlla. Ah, daa di defar tubaari kàlla benn gâteau, def ci ay bougie, def 57 ans foofa toj, invité sama quelques xarit, feete ko sax tuuti. Man tamit man taluma sax sama bopp, man sax comme xale yi ni ñuy def nii anniversaire de rêve. Pourtant mën naa duulaale de, loué benn Audi A5 yi rek, loué ko ànd ci samay copine, xaw a duulaale, jënd samay cadeau, préparé samay rose, jël yépp teg ko sama kii, yaa ngi dégg, jënd samay affaire teg ko ci sama lal noonu. Jékki saay am ku ma jox fleur bi, ne ko soneel, bu sonee rek mu jox ma fleur bi, ma ne ko oh my god, mu bind benn lettre dugal ci biir. May ajaratu may njaay téemaa duulaale. Ren moom damaa war a sagal sama bopp, jënd sama benn fleur bu rëy, dugal ci benn lettre, ñëw rek teg ko ci buntu kër gi, ne Gibson kaay caméra ma, mu mel ni rek ki may génn la ko fa teg. Jënd samay yëf teg sama kaw lal, daa di dugg rek ne oh my god, oh my god. Ay laay lay la laa, réew mi dina daanu. Sagal sama bopp tuuti, xasi mitti na nag. Sagal sama bopp, wan leen ne leen tubaarikàlla. Ah, ajaratu may njaay, yow gisoo loolu, àdduna Yàllaa ko moom. Sagal sama bopp tuuti, maa ngi liggéey, mën naa ko dem jënd ay sokola Raffaello, jënd fleur bu rëy bu mag. Kii nee na yaa mag samay luy loolu, est-ce que sax maguma sa maam chéri? Ah, noonu ajaratu may njaay, dama lay woo ma def fleur. Est-ce que yaa ngi dégg noonu? Boîte yi ma Berta jaayee, boîte yaa ngi fi, boîte Berta yaa ngi fi. Ma xaw a jël tubaarikàlla rek sama ñaari ceenu masaki rek, laal ko ci boîte yi, teg ko ci noonu rek ci kaw kii bi, tegaale facture bi noonu.
Jël fleur yi teg kii Raffaello, yaa ngi dégg, jënd benn saag rek, Love Moschino rek, xaw ko cee sànnaale noonu, teg nii, woo sama ñetti xarit ne leen def leen ma surprise. Jékki saa leen rek ubbi bunt ma mel ni kuy dugg, ñu fay làmp yëpp. Su ma duggee rek ne oh my god, mel ni affaire yi fekkuma fi, te pourtant maa la laax-laax bi nëbb kook yi. Yaa ngi dégg, man maa rangé le néeg bi, rangé le lépp. Bu ko defee damay génn ci biti noonu, ma mel ni dama génnoon bay doog a ñëw rek. Bu ko defee ñoom ñu taala ma làmp yi, happy birthday to. Bu ko defee ma jooy sànni ne oui, oh my god, bu ma fee surprise. Nii laay def. Gàcce la sa naïf, gàcce la sa naïf. Luy loolu? Ah, duma def comme nit ñi ni ñuy def fii. Kenn surprise fi kenn di. Xale yi ñoom ñooy organiser seen bopp, chéri. Xale yi dara nekkul surprise ci ñoom, ñooy organiser, ñooy jënd seen lépp teg. Su ko defee ñu nekk ah waaw, maa ànd ak baaba fetal fetal naari, winjee ko ànd ak baaba baaba fetal naari, ruy laax bi nëbb kook yi. Luy loolu? Ah, man kat léegi influenceuse laa, bokk naa ci réew mi ba pare nekk. Luy loolu? Xale yi ñuy def duma ko def. Xale sinap yi xam nañ ma ba pare, foo tàppee rox xam nañ ko, soxor musóor. Du ma teral sama bopp, bokk nag ci tubaarikàlla ci duulaale bi, bokk ci loo boobu tuuti. Mën naa ko de, jot bi rek laa amul. Billaay mën naa ko, jot bi laa amul. Lii de laa bëgg a def ren ci sama anniversaire bii. Bu ko defee tuuti sax ñu ne bindal ma l'influenceuse sénégalaise, elle a fêté son anniversaire, elle a reçu beaucoup de cadeaux avec ça. Kii bu ko defee damay dem ci guy gi, guy gi laa jël mu defal ma ko sene people kii, people kii, guy gi bindal ma ko, defal ma tubaarikàlla l'influenceuse bu rëy, def L bu rëy, def un, def influenceuse sénégalaise, elle a fêté son anniversaire, son partenaire la surprise, elle a bourré des cadeaux. Bu ko defee ma jël benn caabi oto tegaale noonu ci wet gi, xaw a sagalaale sama bopp, teg noonu rek caabi kii bi G la, ma teg caabi G la wala caabi Audi wala dara. Bu ko defee site yi bind ko Dakar Buzz, mu def bim, ñu ne son partenaire l'a offrir une voiture avec une parure en or. Ah, dooma lii de laa bëgg. Woo leen ma guy gi, guy gi bu ngoonee ma woo la. Xaaral ma dem wëri ku ma luwee oto bi léegi, ma jël caabi yi tegaale ci kaw lal bi. Madame Bana, nuy naa, damay jël caabi oto bi rek tegaale ko noonu, tegaale parure yi, teg kii yeeg yëpp teg. Bu ko defee site yi bindal ma Rox a fêté son anniversaire, son partenaire l'a donné une voiture GLE, son cadeau de l'anniversaire. Son partenaire l'a bourré avec beaucoup de cadeaux, avec beaucoup de bijoux en diamant, avec bijoux de kii. Fekk man mi man maa ko jël lépp, man la, man maa ko tëgg, toog jàpp sama ñaambur. Réew mi looloo fi xew na, ku nekk sagal sa bopp. Mbàkke Balla ay saa ngi noonu, sama waaji soxna Faat Siidi yee, soxna Faat Siidi ngi noonu, tubaarikàlla, sama waaji.
Waa Rox.
Mbàkke Balla ay sa borom senteur yu meeri, nuyu naa la. Laay moo jonga ma tey.
Ñoo ngi lay fay.
Yee, soxna saa ngi noonu, Mbàkke Balla ay sa.
Ba yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi nii ci jàmm. Daanu si nga Paris?
Waaw, ñu ngi nii, waaw.
Laay lay la laa, senteur yaa ngi noonu.
Santeur yaa ngi noonu.
Laay laay la laa, senteur yaa ngi noonu. Madame Mbàkke soxna Faat Sidi daanu si na ci foire bi.
Mën ma ci lu bari nag.
No luy loolu ak a neex li muy jaay moo meilleur. Waa léegi Mbàkke Balla ay sa doo ñu woon affaire yi benn par benn.
Waa Rox, gis nga ko, mi ngi noonu. Rox, Mame Fatou, ubbil ko cuuraay yi mu xool.
Ay waay, cuuraay yi.
Rox, cuuraay yi Màkka la jóge. Gis nañ ko noonu, uddu la.
Eh.
Bi uddu kalakaas la.
Dégg nga lii?
Waaye lii man du ma defaral lii man.
Soxna si, jox ko mu caméra benn par benn. Chéri, tournel caméra bi. Xam naa soxna si xamul lii ndeysaan. Camara yi la nuyu naa la sama yaay ji. Ay bu ngeen ñamee cuuraay soxna Faat Sidi Mbàkke. Caméra bi fay na.
Ah, nii lay mel.
Caméra bi fay na. Caméra bi fay na. Tubaarikàlla, sama soxna si, sama sëriñ si wàcc si na Paris. Caméra bi fay na. Xaaral ma.
Mais Rox, lii dama cee xamul lu bari.
Xaaral ma envoyé la caméra bi. Pourtant tàkkoon na sànq.
Ah.
Caméra bi tàkkoon na sànq, mais daa fa waaw kay tàkk na léegi.
Ah.
Waaw, léegi tàkk na. Léegi nag da nga koy tourner, da ngay wax kii nii mu tourner ko léegi bu ko def. Waaw kay. Oh.
Waa, baax na. Déedéet.
Sànq ni nga ko defoon moom moo baax.
Bàyyi ko nii kon.
Waa, taalal. Waa kay, waa baax na.
Léegi Rox.
Baax na nii, baax na nii, waaw.
Waaw, ñu ngi nii Paris.
Waaw.
Léegi cuuraay bi moom gis nga ko. Udd la, Màkka lay jóge.
Waaw.
Bi tamit udd la, Màkka la jóge. Mooy xeetu cuuraay yoo xam da nga koy taal, dafay def 24 heures sa biir kër, xet gi du deñ.
Lan mooy 24 heures? Lii kay xet gi kay day jàpp miir yeeg yëpp sax boo naan unnu.
Gis nga parfum bii nii.
Waaw.
Yii yëpp ay eau de gamme la, Màkka lay jóge. Abdou Samad Xuray si la ak Safa ak Marwa. Safa ak Marwa mooy loolu nga dégg nit ñi bu ñu demee Màkka di ko daw. Parfum moo nekk nii.
Ah.
Déodorant moo nekk nii, huile am. Da nga koy def sa yére. Xet gi du deñ, dafay neex, forum bàyyi fa trace daal. Man dama bëgg jigéen boo xam da ngay xeeñ neex daal.
Waaw.
Waaw, eau de gamme yi moom mi ngi nii moom, côté bii moom xamal ne daal loo fi laal moom ay 200 euros la jëm kaw.
Am na bu ñuul boo xam ne pompe la, soxna Faat Sidi Mbàkke Balla ay.
Ma nga ne spray bi la.
Pompe bu ñuul bi la mu nga nele, sama waajaa ngi nele.
Mi ngi nii, 20 euros rek lay jar moom, 20 euros, 500 ml la.
Non, bii doy na waar.
Mais neex na torop torop torop. Am nañ ci yoo xam ne pour linge la, am na centre unique, am na lavande, am na oasis, am na élixir, yëpp am na ci façon spray yi.
Dégg nga.
Waa, yii moom macha Allah, 20 euros, 20 euros rek lañ ko def mu xéewale.
Ah.
Diviseur yaa ngi noonu.
Moom la, sama waajaa ngi nii, bu rouge bi moom laa aj ci sama kaw taabalu télé ba.
Bonjour. Ça va?
Diviseur yaa ngi noonu.
Gis nga diviseur yi mi ngi nii, Roxu.
Moom la, waa bii nii man am naa ci.
Yii moom dafa neex pour nga teg ko sa toilette, sa salle, sa néeg, foo ko def dafay neex.
Gaa yaa ngi laaj fan la ci biir Paris. Xoolal adresse baa ngi nii. Numéro téléphone bi. Waaw.
Ñu ngi galerie lañ nekk, galerie Sosef. Gis nga brume yaa ngi nii, brume yi 10 euros lay jar, 10 euros. Yi yu mag yi 15 euros. Bu dee yi nii 20 euros la, centre unique bi. Cuuraay yaa ngi nii. Cuuraay boo jël 25 euros.
Waaye yow te ba pare madame Mbacke, yow tooñoo kenn.
Dé dama ko wàññi, dama wàññi lépp.
Dangaa wàññi.
Dama wàññi lépp. Cuuraay boo jël rek 25 euros la, mi ngi noonu.
Waa léegi madame Mbacke, yaa ngi fa tey ba le 10.
Maa ngi fi tey le 7, le 8, le 9 ba le 10.
Ah, léegi nag numéro téléphone baa ngi nii, 77 638 78 79. Contacté leen madame Mbacke mu expliqué leen bu fekkee xamoo leen fa ngeen ñëw. Yéen ñi nekk Paris, numéro baa ngi noonu.
Gis nga Rox, li ay savon la.
Saabu.
Savon yu neex yoo xam ne gis nga ni mel nii, nii la toll, da nga jël def sa sac en main.
Ew waay.
Boo des fois nga bëgg a raxas, da nga jël benn rek def sa loxo raxasu mu xëpp ba pare bàyyi ci xet gu neex, nga pare defaat sa sac.
Dégg nga lii.
Am na couleur yëpp. Moom tam 10 euros lay jar, 10 euros.
Ah, kon nag tubaarikàlla jéggi nee naa leen yéen ñi nga xam ne da ngeen doon toog.
Waa léegi boobu moom lan la lii nii nekk moom ci kees gi ànd ak kudd gi?
Lii daal Lu garaaw la rek, maam Fatou, ubbi ma cuuraay bi.
Ah, ay man waa man madame Mbacke mii, madame Mbacke nag.
Lii daal cuuraay bu garaaw la sax.
dagg nga sa Yaram nag biir Paris de.
Gis nga ko, cuuraay baa ngi nii, cuuraay bu neex loo xam danga koy suuroo sa yére.
Laay daal.
Lii romb na civilisé, da ngay suuroo sa yére. Xoolu kuddam.
Waa te ba pare ànd ak kudd nag ak boîte bi.
Waaw, kuddam su ndaw rek.
Waaw.
Kudd su ndaw rek, mi ngi noonu.
Kudd su ndaw rek nga coppati foofa toj, nga tëjaat sa boîte ba pare lii nag ba madame Mbacke ba pare lii nag am classe. Waa nag madame Mbacke nag, wax dëgg Yàlla nag lii nag ah. Ah.
Mi ngi noonu de. Gis nga ko
Tooñoo kenn de.
Gis nga huile yi moom da nga koy def sa yaram, xet gi du daj, da ngay sangu sax xet gi dafay des ci sa yaram. Gis nga ñëw na.
Da ngay laal rek daal di toog Dégg nga, waaye léegi bii nag moom lan la, madame Mbacke? Bii nii nekk ci gutt bu rëy bi.
Ban la?
Bii nii.
Ban bii wala bii?
Waaw, bii nii bii.
Waa bi mooy Safa ak Marwa.
Ah, moo nekk Safa ak Marwa moom cuuraay bi. Waa baax na, madame Mbacke da ay turam la yor.
Ni ko bii mooy Safa ak Marwa. Xet gi neex na torop torop torop, da nga koy def sa yére, waxumal dara, waaye xeetu parfum cuuraay yi moom, façon yi moom dafay ubbi sax wërsëg.
Waaw.
Waaw, dafay ubbi ndax cuuraay yu kii la daal.
Dëgg la. Léegi nag yéen ñi nga xamante ne da ngeen a nekk France, ngeen doon dem Sénégal, ngeen koy jënd, madame Mbacke wàññi na lépp.
Ngeen di fay GP léegi nag, xam leen ne fayu GP bi wàcc na leen, te prix bi ma xoon jaay Sénégal laa ko jaayee fii.
leen. Dégg nga, kon nag numéro baa ngi noonu, 77 638 78 79. Madame Mbacke standam mu ngi nii, dem leen ngeen jënd. Tubaarikàlla macha Allah, ay jëkkëru sénégalais ngeen yor, te xam ngeen ne sénégalais yi dañoo bëgg xet bu neex, te xet bu neex tubaarikàlla macha Allah day guddal fan. Madame Mbacke ay produit am, ay maanaam ay odeur am moom moo raar, doo ko gis fenn.
Adresse bi Sosef la.
Xet bu neex.
Numéro baa ngi noonu, boo ootee ñu yónnee localisation bi.
Waaw, mu ngi noonu, 16 rue Mine, Galerie Joseph la, foofu noonu la nekk. Léegi nag da ngeen may xaar ak madame Mbacke incha Allah. Madame Mbacke, su ma wàccee bu fekkee kii yoo.
Waaw.
Waaw, mu ngi noonu Roxu. Man kii man sama sëriñ la, man maa jël sama initiative tubaarikàlla, ma dégg ne mu ngi Paris. Kon nag Mbacke Balla Aïssa mii sama sëriñ la, soxna su baax si.
Dëgg la.
Man maa jël sama initiative Xam nga moom ñi dégg nga Lii ewa.
Gis nga li ay déodorant oto la. Lu tuuti lu ndaw lii. Da nga jël rek def ci sa oto, xet gi daal ëpp na moom.
La madame Mbacke, kon bàyyi woo sax ay déodorant oto Sénégal.
Déedéet, lépp laa indi.
Ah waa kon nag mu ngi noonu. Kon nag gars yi dem leen ngeen profito. Man de billaahi madame Mbacke, su ma liggéeyul woon damay ñëw Mbacke Balla Aïssa assisté la normal.
Bilaay.
Waaye yoon yemul ci benn. Xanaa nag Beneen yoon nag di nga def nag tournée, nga def ay Allemagne ak Espagne ak yooyu noonu.
Dëgg la. Waaw. Incha Allah.
Italie, waa.
Waaw, baax.
Waa léegi kon mu ngi noonu madame Mbacke, dem leen ngeen dem, macha Allah, lépp luy xet bu neex, lépp loo xamante ne rek macha Allah cuuraay la. Soxna Faat Sidi muy nit ku baax, muy nit valeur. Mbacke Balla Aïssa, Cheikh Sidi Mbacke rek moom mooy papaam, ñun ay murit lañ. Mu nekk nit ku baax nag, nit koo xamante ne ay yëfam amut. Waa soxna Faati dafa meilleur, mu ngi noonu. Yéen ñi bëgg lu neex te li muy jaay original la, kii li muy jaay authentique la. Man mii may na ma ci, mais billaahi wallaahi